Ay détails yu bari sax. Ku mel ni Jorjaan yi am na benn téere bu mu bind tuddee ko at taarifaat, nga xam ne baat yi suufyanke di utiliser ak baat yi nga xamante moom la ñiy wax ci wàllu aqida di utiliser ak baat yi nga xamante moom la fuqaha di utiliser ak baat yi nga xamante moom la ulamaul xadis wala ulamaul mustalax, maanaam ñoom ñëpp day boole baat yooyu di ko firi ak ulamaul taariq, fisiya, kimia, maanaam xeeti xam-xam yi yëpp moom andi na ko. Xaamusul mustalahat as-suufi moom it tudd na ñeenti dee yi, firi leen, leeral leen. Ku mel ni Qaasani ci mustalahaat suufiya moom it noonu. Maam borom xam yi dañ ciy bind kasaaful funu noonu, borom xam yi dañ ciy bind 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 bëgg dee. Ku mel ni boo xool bind nañ ci daal, borom xam bind nañ ci lu bari. Des fois sax dafay am borom xam yoo xamante ni dangay gëj a liir seen bind ci wet googu, moo tax da ngay fàtte, mais dañ ciy bind lu baree bare bare bari bari. Abi Taalibil Makki nga xam ne tey dellu naa ci téere bi tudd Xuutul Xulub, nga xam ne moom it mi ngi doon dund ci cinquième siècle, ci jamono bi nga xamante ni sës na lool ci jamono salaf salih. Te jamono yi gën a sës ci jamono salaf salih mooy jamono yi nga xamante ni boroom xam yi ci daan dund genn wàll gi dañ leen reconnaître. Moom it téereem boobu nga xam ne bokk na téere yi nga xamante ni boroom xam-xam yi tàgg nañ ko lool. Ay fekk ci xaaju ñaareel bi mu ci leeral lu jëm ci mbirum dee moomu, bi mu leeral wa maa yastawil ahyaa wala al amwaatu googu mu leeral lan mooy al ahyaa. Te foofu al ahyaa ñooñu suñ boroom da leen a tuddee jullit ñi, al amwaat googu mu tuddee leen yéefar ñi. Léegi yéefar yooyu di dund ci kaw suuf pare suñ boroom ne dañoo dee, ban xeetu dee moo nekk ci ñoom? Waaye jullit ñi suñ boroom melal ci ñoom dund, ban xeetu dund moo nekk ci ñoom? Te gis nga maanaam comme li nga junj léegi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nga xam ne wolof yëpp dañ koy firee ñun kat ci Yàlla lan bàyyi ko te ci suñu borom la ñuy dellu. Suñu borom moomu nga ñëwaat ci beneen aaya mu wax la ne le martyr yi bal ahyaun inda rabbihim yurzaquun, ñoom déegunu. Mu mel ni danga koy laaj kon lu xew, mooy la ña ngay dund fa seen borom mu leen di wërsëgal. Xam nga ñoom benn njublang bu ñuy def yi mooy dañ naan la ab xadis a ko firi. Léegi daal di indi benn xadis boo xam day wax ne ñi faatu suñu borom wala martyr yi suñu borom dafa jël seen rox yi def leen ci ay njanaaw ñuy lekk nangam nangam. Ñu daan ne léegi aaya boobu maanaam xadis boobu moo firi aaya bi, te ñoom ñaar bokkuñ sax lu ñuy wax. Bii dafay saxalal ci ñoom dund ci seen borom, bee di wane ne ñoom kat suñu borom ma ngi leen defal ay xéewal. Nga xam ne mën nga kaa jël wane ci xeetu xéewal ga leen suñu borom di xéewal nan la mel, waaye tegtaliwu ne dafa ñëw pour firi ne dee gi, pour firi ne dund gi ke carrément lii la, déedéet. Waaye nag comme li nga wax, xam naa loolu moom dana laaj ñu def ci ay jotaay jamono boo xam ne fekk ñu gën a dal ba toog man cee gën a leeral, daal di ubbi téere yi toj ko bu baax a baax a baax ni nga xam te noonu la ko borom xam-xam it tasawuf fi tojee. Yaakaar naa ne dana am solo lool, ndax bari na ci suufiyanke yoo xamante nii muy xasee dégg dee yooyu seen xel dana dem ci bëgg xam nag léegi comme dégg nañ dee yooyu, bëgg xam dee yooyu naka la ak nan la ak mooy lan. Yooyu moom bis dana ñëw ñu ñëw ci bu soob Yàlla balaa yàgg incha allah. Xam naa fan yi li ma wax léegi génn gee ñu xaw a jàpp nekk di lijjanti ay mbir, Yàlla dogalee bu ñu wàññeeku waatee bu soob Yàlla dana ci def ay waxtaan incha allah taala. Jërëjëf suñu inconnu suñu El Hadji, maa ngi leen delluwaat seen panel bi.
Macha allah, macha allah, cheikh bi intéressant woon na de, mais waaw, foog nga foog buñ ñu nax nag, faut vraiment que nga jël temps yaatal li nga fi toj yëpp, mais nga indil ñu ko vraiment, parce que lii la ñu soxla quoi, waxtaan yu dal yii nii basé wu si xam-xam. Yàlla na la Yàlla sàmm, yokk xam-xam yi, vraiment c'est intéressant. Gars yi ñoo leen Momo inconnu Ying Yang axiru axiru yéeg nga.
Maa ngi ziar.
El Hadj, El Hadj.
Bu wér waay.
Hélas loolu inconnu.
Inconnu, waaw, ñëwal.
Ma ne doo dewoon fee nga bind kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nga dugg nga dund interprétation selon les soufis, nga gis maanaam gars yi nii boobu nga am si toute notion, nga gis da nga xam ne da nga am beneen idée ci kii quoi. Nga xam ne diina ji am na ñu am xam-xam de, wallaahi am na ñoo xamante fi ñu xalaatee dafa may jaaxal sax, maanaam di analyse bu approfondie yoo xamante nii hélas xam ne yëmatuñ si naan la ay ku bakkan mos dana mos dee, déedéet et du non da loolu dama nga xool ko rek, après nga def si ay nga xalaat si bu baax rek.
Waaw, incha Allah dinaa ko xool.
Incha Allah.
Mais déjà jox na ma aperçu quoi ci lu mu détaillé nii nii, maa ngi koy déglu depuis sànq attentivement. Am na solo trop.
Ok, maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar, mais Ndiaye taalibe doo yéeg na ma naa la de bro, yéegal waaye ñu sang yëg yàgg ñëwal.
Yeah, maa ngi nuyu Xalilu Rahman waaye di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi, di nuyu gaay ci panel bi yëpp, sama gaay ay axiro Elage Momo inconnu Xaadimul Xadim dof bu xelu sànq moom niveau bi da nga koy yéegal niveau boo xamante ni dama toog may ree quoi. Ma ne leen c'est que Serigne Touba dafa sori trop sax, trop trop, te am na benn cër boo xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul boo gisee ñu bëri jox ko ko. Xam nga tey ngay ñëw ci àdduna wala ngay def benn mbir, gis ni la nga waroon def lu bëri am na ko la koy defar. Loolu nag boo amul benn xam-xam bi yow loolu doo xam njariñ bi la waraloon. Yéen góor Yàlla yi làqu ci ginnaawam, noppal seen bopp ci àdduna, jox seen cër, damm ko ba mu rafet, toog ci jébbalu ci moom, jox ko seen bopp, dafa am lu ko waraloon. Mais loolu dafa sori, dama ci teg sama baaraam rek ñëw ci dof bu xelu. Sànq dafa am benn hypothèse bu mu defaraloon gars yi, ñëwaat na ci léegi, mais ñu yamale ko fi ko Yàlla def, yamale ci bëti muy ci diggante dee dund bi, nan la ko doomu aadama yi comprendre ak fan la ci doomu aadama yi yem, li nga xamante ne mooy en général li ci ëpp, ndax leneen loo ci laal rek dafa am da ngay mel da ngay weer sirru wala dafa am leneen fooy dugg. D'abord doomu aadama jëmm liir bu ñëw ci àdduna, loo tam ba muy doon toqantal man yu de doonul dara, xam nga. Waaye léegi mu ñëw, yaayam ëmb ko ba mu génn, ba mu ñëw ba dund ci àdduna, leer googu noonu nekk ci moom. Nee nañ leer mi ngi dugg ci doomu aadama 3 mois, 4 mois d'après la Alxuraan wax. Waaw, léegi leer boobu noonu, ruux boobu noonu moom fan la jógee? Te ruux yi dafa am ñaari façon phase. Dafa am première phase, mooy bi nga xamante ne préliminaire la, boobu moom mooy phase neutre, mooy ruux bi mën na ñëw balaa Yàlla di jariñoo, balaa Iblis di jariñoo, balaa leer ba nga xamante ne moo ci war a dëkk sax di jariñoo. Boobu noonu su lu mu ci dugg muy sori carrément. Kooku fa mu jógee ñëw monde inconscient boobu noonu mu jógee, wala moo xam monde conscient bi la, comme moom xel bu dofu dof bi laay wax, parce que lii su ma ko waxee damay naan dof, du ma ko wax dof dof bu xelu bi. Monde ba mu jógee, moo xam bu conscient bi la wala bu inconscient bi, ba mu ñëwee dugg ci tàbbi ci doomu aadama bi rek doon liir rek. Ndax liir Yàlla dafa am nu mu ko paramétré, maanaam liir suñu borom daf ko castré, dafa am nu mu ko xaatimee, bind ko, castré ko. Mooy le fait que ruuxu bu mu mën a doon bu ñëwee tàbb ci biir liir bi, moo xam liir bu góor la wala bu jigéen la, am na loo xamante ne ay limitam fa lay yem. Loolu baanaam léegi nag moo tax ñu lay naan bu ku juddu rek fekk yow deewoon na ba pare. Boobu dafa am beneen hypothèse boo xam ne sànq dugal na ko, mais mënu ko woon leeral bu baax. Liir boobu noonu nga xam ne dafa jógee conscient ou inconscient, moom juddu na. Kon ça veut dire que ne moom ba muy judd dafa dee. Li tax Alxuraan di wax naan doomu aadama yi buñ judduwee dañu war a tiit, dañu war a maanaam di ñaanal liir bi au lieu ñu koy ngénte di bëgg, dañu war a am naqar wala tiitaange, ndax kooku xamuñu ba xam ci fan la jógee, ba xam ci conscient bi la wala inconscient bi. Bu dee góor Yàlla yi ñoom am na si ñoo xamante ne bu ñu liggéeyee suñu borom ba pare, ndax ñëpp xam nañ ne aljana ba léegi ibbeeguñ ko carrément, yombal xiyaam boobu moo xam aljana bi ak safara bi. Am na yonente yoo xamante ne ña ngay xaar, am na xutbu yoo xamante ne tam li tax suñu borom du leen sax yóbbu yombal xiyaam mooy góor Yàlla boo gis buy liggéey ci àdduna am na lu muy xemmem. Xemmem mooy lan? Mooy da ngay gis dof mu xelu mi toog ci néegam nekk wàllu plein ba am 60 ans, 70 ans, waaye ba muy nekk ci 40 ans am na lu mu namoon, moo xam joueur la gisoon faawoon ko, wala am na bu daan wét, am na mbirum àdduna boo xamante ne xam-xam bi ko Yàlla may ak li nga xamante ne ci la nekk Yàlla mayu ko woon, mënu ko woon exercer bopp.
Yooyu sax am na ñenn borom xam-xam yi ay incarnation lañ koy waxee, indien yeeg yooyu yëpp am na, mais dafay ñëw ci cadre sufiyanke yi boo ko fay andi ci xam Yàlla bi 100%. Moom loolu la leen bëggoon expliquer, mais loolu wahabis yi xam-xam boobu arrangé wu leen. Xam nga lu tax arrangé wu leen? Buñ ko nanguwee rek ñoom nangu nañ baatin dëgg-dëgg nag. Loolu moom mooy baatin, xam-xam boobu boo ko peegee loolu mooy baatin 100%. Léegi nag bu fekkee tout tànk boobu noonu moom liir bi dafa ñëw ñu kastere ko, lu mu doon walliw, lu mu doon malaaka, lu mu doon rap rap rap, ci monde inconscient lay dund, ndax moom instant bi nii moom xale la. Léegi nag la moo tax xale boobu noonu malaaka yi bu ñu amee mission wala Yàlla bu amee mission ci ñoom lay jaar. Kan moo maase ak moom ci àdduna? Mooy parce que c'est un inconscient. Donc benn nit moo amaat maqaama tolloog moom, muy dof ki nga xam ne wérul. Kooku tam léeg-léeg suñu borom dina ko soxla ni muy soxlaa liir boobu noonu. Moo tax foofu liir bu kooku noonu di ñëw ku ci nekk ah
Ñing dama doon ñing baal ma dagg, bëgguma sax nga wax ma lay dagg, dama doon nelaw, mais may ma une minute rek ma am lu ma wax wàcc.
Ñëwal.
Maa ngi nag hélas, gars yi nee nañ namoon nañ la, xaw ma nag fan nga nekkoon nag. Beneen bi mooy mi di nuyu Ibra Faati, di nuyu yéen ñëpp ñi nekkoon ci live bi.
Daal
Ibra Faati, dama bëggoon la wax benn affaire. Yow kilifa nga, live bu imam kan nekk ak live boo xamante ni waxaat manipulateur yi dajaal yi jaratul sax nga fay dem. Man de parce que yow kilifa nga, kilifa goo xamante ni dañuy wër buzz. Ñii ay nit ñoo xamante ni la dañoo perte, ñoo gën a xam li nga leen di wax, mais nanguwuñ koo dégg. Yaa ngi dégg? Man nag su ma sañoon ah jarul sax ngay demati sax fu ñu nekkati. Ñoom ku la soxla rek, loolu dama koy répété, nañ la fekk si. Yaa leen gën a mën a ci xam-xam te doo seen moroom. Fu ñu nekkateeti du yow yaa fay dem naan da ngay débattre ak ñoom. Loolu lañ bëgg. Alpha ba gis nga ko sànq na mu def, dafa daw parce que xam nañ ci sos lañu nekk ak ay manipulation. La nga leen wax ci lépp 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 rek dëgg la. Mais daal su ma sañoon, ñun dañ laa bëgg Ibra Faati, nga bañ a demati daal ci seen live yooyu noonu vraiment. Voilà, loolu laa amoon si lu may wax. Te El Hadj aussi, maa ngi toog ku ne naan ana El Hadj, ana El Hadj. Man leen El Hadj temps yi dafa loolu dafa nekk ubbiwaat téere yi. Voilà, gars yi nag nee nañ sax nga ñëwaat ci kii bi, ci game bi. Voilà.
Noonu la demee, maa ngi woon si téere yi mais ñëwaat naa. Xam naa ne ñoom c'est la dernière fois ñu yéeg si live bu Pape Mbaye, dootuñu ko defati.
Ah ñëwaat.
Loolu moom lu ma leer la. Waaw, bu ñu dëgëree bopp rek nañ ko jéem, bu boobaa dinañ xam kan mooy Pape Mbaye, dinañ ko live.
Ah Man yow wuyu ma El Hadj, yow xanaa yëgoo li fi gis man de, man mii di wax ak yow nga xam ne saagaw ma xale bu góor bi. Man mii sax de langal nañ ma fa, waaye man tamit de langal naa ko langal goo xam ne dafa xëy naan xaala lay xaala rasuli lay. Moom Pape Mbaye boobu da ca la dawee 3 fan yoo xamante ni mu saf sàpp ci moom. Yow ñii dañoo perte, ñii de dañoo perte. Pape Mbaye de xawma kan, waaye fu muy tuddati te Chacha dootu fa tuddati. Mais El Hadj ñëwaatal de, fan yëpp damay toog ñu naan ma ana El Hadj, ana El Hadj, El Hadj li mu doon def, xam nga affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah El Hadj de xam naa temps yi dafa nekk ci affaire yi. Déggal mystique nee na une minute nga waxoon. Waaw, wàcc naa, amul problème. Sama gars yi kon boog yii dof aussi, yii dof li nga liggéey tey, mais dof jàng ku mën jàng moo neex. Xam naa sama gaynde gañ ma may moom dama koy jéem a xaaj, benn bi dof, benn bi Ibra Faati. Gaynde gi xam nga damaa wax ba ñu may ma gaynde démb, gaynde gi lay xaaj, benn bi dof, benn bi Ibra Faati. Voilà, damay bàyyi ba amaat beneen gaynde, benn bi ma jox ko dof, benn bi ma jox ko Ibra Faati. Voilà, jërë ngeen jëf.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, dégg naa li nga wax, incha Allah. Non Yow jàmbaar nga, yow yaa yow mérito gaynde gi, ñun mérito wuñ ko de.
Jërëjëf. Ah yii yow moom.
Yow foo nekk Yaa ngi leen di dëbbal ba mu mokk li gars yi di wax dëbbal.
Waaw, ah yii non, man dof dama ko dégg sama xol sedd vraiment. Ñii dañoo amul xam-xam, ay affaire yu Sëñ Tuuba nee na du dee, waxi dof yoo xamante ni ils ont pas de choses en fait à dire, de répéter 10 ans yoo xamante ni waxtaan nañ leen ko te répété nañ leen ko plusieurs fois.
Vraiment.
Alpha ba génneel beneen wax ju bees. Sos ngeen a sos sos ba vous avez amatoo leen loo leen sos. Dama ni xoolal daal Ibra Faati rek mën na la jàngal, daal dof rek mën na leen jàngal. Yéen ay affaire traduction Google te Serigne Touba fu muy bindee catu xalima Cheikhul Khadim rek, waxuma laa xoolal njabootam rek, loolu ëpp na ci ñoom. Ñu yabaate ba bëgg a dee. Man su ma toogee sax yéen Su ma toogee sax Waaw.
Mais ñoom léegi dañoo ragal kaaba gi. Ñoom dañoo ragal kaaba gi léegi. Lu tax duñu wax kaaba gaa ngi Tuuba?
Moo ma jaaxal. Man su ma toogee sax Su ma toogee sax Ibra Faati Su ma toogee sax Ibra Faati ñu day ni Serigne Touba sax ñu naan dañ ciy débat, yéen ñi yabaate la sax, ñun ñoo ko war a nangu ñun murit yi, parce que Serigne Touba du seen morom.
Dañ ko bàyyi léegi. Ak ruu yi jàmm.
Ba ñuy toog naan dañuy da doomu Serigne Touba du seen morom, surtout sax Serigne Touba du seen morom, ndax te ñuy jànguñu. Loolu nag la ñu war a génne suñu xel, di leen bàyyi ñoom seeni panel ñuy fen rek. Lu ñu bëgg a dajjil suñu bopp, ñu enregistré seen vidéo, ñu taal suñu page, ñu dajjil ko suñu bopp. Ñi war a comprendre comprendre. Benn système boobu la ñu war a génne ak ñoom, bañ a demati ci seeni page di leen may ay buzz. Voilà, jërë ngeen jëf, maa ngi ci suuf, jërë ngeen jëf, merci.
Ok, yéegi yang yaa fi nekkoon de. C'est ça, moom mooy borom laay bi moo gisali ma.
Waaw, day wër di fobeere rek moom, day wër di fobeere, mais il faut ñu xam ne nag yow ni Ibou Faty, niveau bi nga toll nekkatul da ngay waxal sëñ wala dara, nga nekk di weer seeni ay. Loolu niveau bi nga toll mooy da nga leen di weer technique yi ñuy utiliser yooyu nga génnee di leen weer. Loolu soo bàyyi gars yi bàyyi la nga am liberté boobu. Technique bi ñuy utiliser commencé na foirer, te lan moo ko foiré loo? Parce que léegi gars yi wane nañ leen, weer nañ leen. Alpha ba sànq da nga weer technique am, wane ni tant que nekkul di manipuler, di tëj nit ki, di ko toroxal, di ko noppiloo, di ko waxloo, mënul dara ci nit ki. Donc ça c'était clair. Moo tax mu sànq bi mu demee ba xam ne mënu fa dara, et puis dafa ñaaw quoi, wàcc dawam boobu, c'est vilain ça. Donc ma dellu ci fi ma tolloon différent mooy xaleelu kii dof ni mu doon expliquer gars yi. Ñoom problème boobu lañ mën a comme pour ñoom boo leen nee transition wala nga wax leen ni maanaam nit ki ba mu juddoo rek, ça veut dire que ni dee na, maanaam am na ci beneen monde bu mu jógee, moo xam conscient la wala inconscient. Léegi ñoom pour ñoom nit ki bu jógee ci monde conscient bi rek dafa war a nekk liir bu war a judd rek di dox. Te liir ci boppam ñoom léegi bu fekkoon ne liir day judd rek dox, dinañ mën a gëm loolu, dinañ mën a gëm ni kon nit ki dafa am feneen fu mu beneen monde bu mu nekkoon, moo xam ci xuwal fa xuwal la, maanaam fa dara newul avant dara, peut-être nit la boo xamante ni mi ngi doog a dugg sax ci àdduna, mën na nekk. Mais ñoom yooyu yëpp pour ñu mën ko gëm, il faut liir bi juddu dox wala mu waaxu wala mu wax. Te loolu liir bi benn ay lu mel ne ñii ñoo mën a manipuler nit, liir muy rawxaan wala muy jinne, ñooñu mën nañ dugg ci liir manipuler ko, wax loo ko wala def loo ko ay geste. Mais quant à ruuxu doomu aadama bi, moo xam wàlliw la ak lu mu mën a doon ci àdduna, ndax paramétrage bi nga xamante ne moom la ko def, wàlliw ak koo xam ne dafa jugee ci Yàlla du mës a romb paramètre yooyu, daf koy respecté. Moo tax góor Yàlla yi bu ñëwee, li ñuy gën a jox cër seen, li ñuy gën a xëccoo seen àdduna mooy xëccoo doon doomu aadama. Configuration wane ni man doomu aadama laa, bu ñu mënoon naaw sax dañ koy téye, duñ naawal seen bopp. La preuve mooy ñi nga xamante ne tey suñu borom yabal na leen, nit ci bëri daf leen di teg ay natt. Pour lan? Pour confirmation ni que ni ñii c'était doomu aadama simple. Parce que plus que nga gën a doon doomu aadama, plus que suñu borom di la gën a mën a jox mission wala dina gën a mën a joxal ci benn maqaama bi. Donc là il n'est pas question de affaire de extraordinaire. Ñoom nag buñ sañoon ku nit ki di gëm day ñëw andi affaire bu extraordinaire wala dara, parce que ñoom possibilité yooyu ak capacité yooyu ñoom lañu am, moom la ñu amoon. Waxaa bi si loolu moo leen tëj, muy xam-xamu baat, loolu lañu amoon. Moo tax ma ne sànq li nga leen wax sànq ci dee dafa bëri façon, dee dafa bëri façon. Même le conscient peut être mort. Liir boobu noonu ngay gis noonu tey mën na nekk parce que il est mort, le bébé néant la. Maanaam tey lan moo koy définir? Leer bi nga xamante ni mi ngi ci biiram mooy ñëw définir ko selon ci parcours cursus viom wala ci juddoom wala ci jaar-jaaram wala ci li muy mujjantal ci àdduna. Loolu dafay dépendre ci leer bi nga xamante ne mooy la leer bi nga xamante ne conscient la, mooy li nga xamante ne moo ñëw dund ci biiram. Donc yooyu ay xam-xam la yoo xamante ne ñoom seen xam-xam mënul yegg dimension yooyu spirituelle yooyu mënu fa yegg. Te yooyu gars yi dañ ko yor toog, xam-xam yooyu noonu mooy gën a ndaw, donte nga bañ a jàng Alxuraan sax suñu borom mën na la ko duut, ndax yonente yi xam-xam yooyu la leen di Yàlla di jox. Soxlawul ñoom ñu jàng, soxlawul ñuy tari, da leen toog ba bés bu mu leen neexee mu jam leen prise, gars yi yeewu suba conscient doxal li ñuy doxal. Donc mais ñoom loolu pour ñu buñ ko gëmee rek mooy ñoom nangu nañ tasawuf. Te sëriñ ci xam-xam yooyu lañ yor, dëxëñ ko, jël ko, denc ko seen biir néeg yi, seen sëti xam ko, seen góor Yàlla yi nga xamante ne nangu lañ, dañoo nangu woon ak ñoom xamal xam ko, ñi nga xamante ne dañ leen seexaloon aussi, ñooñu tam xam-xam yooyu am nañ ko, mais c'est pas des xam-xam yoo xam ne c'est à divulguer. Ñoom problème boobu noonu la ñu am, muy ñaar ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla du soxla. Tey bu ma laa ko waroon wàcc ci àdduna fii, waroon régler benn affaire ci benn koñ wala ci benn gox, il préfère dem ci liir boobu noonu dugg fa lijjanti ko, wala mu dem ci nga xamante ne c'est un inconscient, mooy dof bi nga xamante ne ma nga ca àndal ba. Ndax ñooñu ñaar nañ, ñooñu c'est des morts, mën nañ ko wax ci benn degré mort bi, premier degré phase mort, mën nañ wax loolu. Dof bi il n'est pas conscient, donc c'est un mort ambulant.
Bañ nañ ko sax ba loolu sax benn y a un moment donné ñoom la ñu woowee zombie. Zombie mooy c'est un mort vivant boo xamante ne day dox, conscience am nekk ci moom. Donc yooyu dof la, mbébé bi mooy liir bi. Ñooñu c'est des morts yoo xamante ni Yàlla bu soxlaa tey dundal leen, bu soxlaa tey tàbbil ci ñoom wàllu bi nga xamante ni il était conscient avant moom muy ñëwaat ci àdduna, te bu ñëwee foofu sax day réeraat, moo xam ban âge lay dem ba reprendre ko selon ci bu amee âge, benn âge bi. Yooyu tamit ay secret la. Am na âge boo xam ne foofu tolloo day li mu xamoon nag, li mu mënoon ak li mu kii woon day ñëwaat. Li gën a wóor mooy 40 ans yi balaa moo mat lépp day ñëwaat ci moom. Voilà, seede Yàlla loolu. Donc mais loolu du ñëpp ñoo koy xam, ay secret la yoo xamante ni Yàlla moo koy tab, moo koy bàddil doomu aadama yi. Ñoom xam-xam yooyu nag moo leen të, te loolu dafa bokk ci àdduna, loolu dafa bokk ci mbiru Yàlla, loolu dafa bokk ci ay secret Yàlla. Ñoom problème boobu sànq loolu nga leen tënkal, te bëgguma ci sax gën a xuus muy gën a doon loo xamante ni, mais dans l'ensemble daal li nga leen wax noonu dafa leer. Nit ki bu juddoo rek moo xam liir bi, leer bi nga xamante ni moom mooy wër di xool, parce que ñoom xam nañ ni góor Yàlla bi aussi wala yonante bi bu ñëwee ci àdduna du n'importe quel jëmm rek lay ñëw. Mën nañoo tamit cas d'urgence mën na am, mën nañoo wër xool ne man de fii laa bëggoon dugg sax, mais fii dafa cóol, xaar ma dem fële. Yooyu yëpp ay secret, ñoom xamuñu yooyu. Donc xam-xam yooyu dafa nekk xam-xam yoo xamante ne xam-xam yu fragile la, xam-xam yu profond la, yoo xamante ne tey ku ko Yàlla dimbaliwul nii doo ko xam. Donc ñoom déjà pour ñoom nit bu deewee daal ñoom ki dee na, néew la, jëmm ji leer bi dem na, jëmm ji tëj dee na, moom ñoom dee boobu la ñu xam. Te alors que dee mën nga ko sax ñoom sànq dof bu xelu mi ngi koy wax sax ba naankaan yaa ngi may dagg, xam nga yaa ngi may dagg boobu rek sànq bi mu ko waxee interprétation boobu noonu mën nga ko jëlee côté bu nekk. Yaa ngi may dagg, yaa ngi may dagg, te pourtant yaa ngi may dagg boobu fan la ko utiliser? Mooy li Xalilu Rahman doo leen wax sànq, mooy lan jargon. Ku nekk ak ni ngay utiliser sa jargon domaine boo dem. Te pourtant tey yaa ngi may dagg boobu noonu, bu nit nekkoon ci hôpital ne yaa ngi may dagg, wala nit nekk ci atelier menuiserie ne yaa ngi may dagg, fekk yow yaa ngi ci biti, da ngay yaakaar ni kooku dañ ko dagg ci baaraam wala dañ ko dagg ci loxo. Mais ci biir waxtaan bi, ci biir débat bi, yaa ngi may dagg bi ñëpp xam nañ ni yaa ngi may dagg mooy sama parole moom nga jël coupé ko. Ñoom problème yooyu la ñu am. Donc ñoom il faut benn moom ndeysaan benn bët lañ yor, benn dañuy naan benn bopp juróom-ñaari ndaa, mais ñoom benn bopp benn ndaa la ñu am. Moo tax ndeysaan xelu jigéen sax la ñu yor, dañ sëgg. Dama Yàlla ngeen baal ma ci guddal jéggal.
War de maanaam ah xam nga yëg-yëg da ñoom dañoo bugg a dégg dëgg, parce que Serigne Touba mi ne dafa ameel bor yonent bi, te bor bi mooy di bind yemi nii sama droite bii en lay xaa daf cee nekk day nu in det day boru xaalis la wala mu ne xottin bor boo xam ne nii en écriture la bind di tagg yonent bi. Safihin kafaani doona durrin sawil bax yi ca mi daal di yaakaar naa li fi mu ko wax sax du jeex. Léegi koo xam ne nii nee na du moom dafa yoreel yonent bi bor ba pare ne man at mi dama koy xaaj 6 mois di ko tagg, 6 mois may julli ci moom. Julli ci moom yi du wax de, xasida lay doon. Man dégg nga xasida salaatu yi, nooru daare ni fii salaati, gis nga nooru daare ni fii xidmatil aami anil xaare ni mafatixul bisri fi salaati. Dégg nga maam xasida salaatu dafa am ak xasida madax tagg, comme ay muqaddamatul am ndaax, gis nga tagg. Léegi kooku xëy ne moom day tagg 6 mois di bind di julli 6 mois lépp ci xasida, xëy daa ne arrêté na xaati matu la fin munaajaat yi nga xam ne entretien discussion, te munaajaat yonent bi moo ko saxal nee na kiy julli sax day deyaaleeg borom. Ñoom xam nga baat yi dañ koy dégg fu profond fu sori. Ñu ne ko yow sëñ bi li nga mujj a deyaaleeg sa borom, mu ne bil xaat ci li may bind tey jii laa koy arrêté. Mais kon mission bi jeex na. Moom la lay wax bi Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ñi xam dëgg dañoo jooy, xam nañ ne yonent bi dootu fi yàgg. Mais ni nga xamee ne ñi yëngatu ci wàllu usul, ñi yëngatu ci wàllu aqida, ñu nangul leen seeni façon waxin, nga xam ne foofu rek nga koy dégg ci wàllu pas-pas, naan la ay sifaat ay nangam, buñ ko waxee ñoom meloy suñ boroom lañ ci jublu. Nga ñëw ci fiq, buñ waxee seen wax fa ngay dégg ay farata ay julli, ay sangu farata, ay jàpp, ay nangam. Da ngaa mas a dem ci ay Ñiy jàngale tawxiid ñu naan la ay njàpp nii ay fii, déedéet, ñooñu dañ lay wax ni ñuy gëmee Yàlla ak lan mooy tax nit ki pas-pasam dëgër. Nga ñëw ci ñi nga xam ne li ñu spécialisé wu mooy liggéey ci ruux, mooy ñi sufiyanke yi. Ku leen xam-xam ne tërbiya buñ ko waxee mooy yar sa ruux, yar sa bakkan. Ñooñu ñu am seen façon yi ñuy waxee. Loolu fépp la am ci àdduna fi mu ne nii. Bu ma ne woon clé footballeur bi bu ne waaye yow ban clé nga dugalee bal bi, ban clé nga ko duutee ak yooyu, pourtant moom waxul ay clé yi mécaniciens yi di démonter seen bi pneu oto yi de, mais lépp clé la tudd. Loolu la ñuy wax jargon, maanaam domaine bu ne dañoo am seen istilaaxaat ñu koy wax ci fii. Ñoom bu ñu waxee istilaax mooy domaine bii ci spécificité, ñoom ci spécialité bii, ñoom ban mot la ñuy employé pour utiliser pour définir telle chose. Ñoom bu ñu waxee wàllu dee daa am luñ ci jublu. Léegi nag na maanaam loolu sax, maanaam Sëñ Tuubaa indi aaya bi kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kon ngay xam ne loolu kon est ce que li mu bëgg wax mooy roogu tàqali ko ak yaram. Ba mu bëggee wax loolu da koo wax mu leer naññi, wax fazliyal jisma protège mon corps xaysu ruuxu faaraxa nii au moment où il sera séparé de mon âme. Ah, lii leer na de boo kon boobu moom leer na nañ. Mais mawtu gii ñuy wax kon ban la? Sëñ Tuubaa bu bindoon ci xaatimatul mën a jaar ne sama ruu gi du tàqali ko sama yaram, fu ngeen tool da ngeen may gis may dem ak a ñëw. Vraiment waa habis bëggut a xalaat daal. Moom gis nga li yonent bi waxoon ne mujjug jamono dana am ñu ñëw ñoo xam ne nii ay con la ñuy doon, sufahaawul ahlam. Yonent bi ko wax de ci hadis Buxaari ne mujj jamono ñiy ñëw ay ndaw la ñuy doon, mais ñi ci ëpp duñ xalaat. Parce que lii doomu aadama waru koo mën a xalaat ne nit ki nee na du faatu, mais du faatu mooy lan? Te loolu mais ala li ma ko wax du jeex. Maanaam borom xam-xam yi ci boppam dañuy suul nit ba pare ne la faatuut. Ibnu Taymiya dañ koo suuli, ñoom ñi ko suuli woon ñoo ñëw bind ay xasida ne faatuut, martial ko. Loolu la ñuy wax martial, bu ñu ne rasa fulaanoon fulaanaan mooy diw faatu na, diw di ko jooy, mooy di bind di ko jooy comme ni sëñ Moussa Ka di bindee àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baax ñooy bëgg a jeex, am mbër yi ndaw yooyu bëgg a Seex, ma gaañu xam naka pexe. Loolu la ñuy wax martial boobu. Bi Cheikh Ibrahima Fall wàccee xasida googu la bind di ko martial. Ñu xam ne ñii seeni façon waxin ñu ne duñ leen ko nangul. Problème bi mooy man boo ma accusé danga may may ma indi samay déggin. Bu dee sama déggin boobu c'est plausible, normalement rek ma ko war a accepter, parce que munoo yow borné wu ci benn déggin bu négatif rek mu am fukki déggin yoo xam ne nii c'est positif. Mooy yëlam mañ ñoo doon indil ne la Alxuraan nee na afa man kaana mayitan fa ahyaynaahu, xanaa gisoo ki nga xam ne dafa dee ma dundalaat ko, te ki mu doon wax moom dee na wala mu ngi dund, kenn gisu ko mu dee, ak yeneen ak yeneen. Wala taqulu, bu leen wax liman ñeel ñi nga xam ne yoxtalu dañ leen a rey, bu leen wax ne ñooñu am waatan dañoo dee. Kon luy dee Alxuraan ay wax de, bu leen wax ne ñii dañoo dee, bal wax leen ne ahyaa ña ngay dund, bal ahyaa un inda rabbihim, ña ngay dund fa seen borom. Sëñ Tuubaa ne yu jaawiru laaha, maa ngi ko bi o foofu rek damaa wax rek kooku wàcc ma, mais bi ma ne yu jaawiru laaha fi dunya, mu ne wala sëñ bi dane day dëkkaaleeg Yàlla fii ci àdduna, Yàlla daa nekk ci àdduna bii. Xam nga ñoom lii wane ne ñoom ay dañuy wutal suñ borom bërëb. Sëñ Tuubaa dafa jàngale ne Yàlla amul bërëb, taala an zamanin wa an makkaan, parce que ñun ci suñ pas-pas Yàlla duñ ko wutal endroit bu nekk. Kon bu ne yu jaawiru laaha fi dunya de, loolu ma ngi mel ni Yàlla ne aynama takunu wa huwa maakum aynama kuntum, maa ngi ak yéen fu ngeen mën a nekk. Léegi maa ngi ak yéen fu ngeen mën a nekk, yow boo gëstoo sa wet est-ce que da ngay gis Yàlla? Nekk googu nekkoog lan la? Mais nekkoog maanaa la, mooy bëtam jugut ci yow, xam-xamam jugut ci yow, munoo def dara lu ko ump. Mais loolu ñun sax olof da koy wax, olof da ngay dégg mu naan la yaay sama loxo ndeyjoor, yaay samay bët, mooy yow fu ma mënta dem di ma xool yaa ma fay demal, yaay samay tànk. Est-ce que nit ki mooy say tànk? Dañoo dof, dañuy dof doflu. Sëñ Tuubaa dafa jàngale tawxiid boo xam ne nii dafa bokk ci juróom-benn ponk ngëm, ba ci juróomeel ba mooy nga gëm yowmal xiyaam ak lam làmboo. Yowmal xiyaam nag da cee bokk faatu, ndax Sëñ Tuubaa nee na isil xiyaamatu xiyaamataani awaluha mamaatu kulli ma insaani, defe naa aw kama noonu la ko waxee. Première maanaam yowmal xiyaam premier takk mooy deewu bépp mi deew, ku faatu sa yowmal xiyaam taxaw na. Léegi nag dafa am beneen étape nag, mooy ba ñuy dajale nit ñi, parce que wane boo faatoo tag malaaka mi ñëw na jël sa ru, nga duggee ci bàmmeel am na ñu la fay laaj. Kon yow sa bis say bagage taxaw na.
Say interrogatoire ak yooyu. Kon ñoom dañoo ñëw fekk domaine boo xam ne nii maîtriser wuñ ko, ñi ko maîtriser nanguwuñ leen a gëm ci loola. Waa ñun ñi dañoo dof, wala ñun sëriñ si dañoo moom, wala dañ leen a ragal, wala lan ba ñuy ànd ak ñoom ci ay erreur? Déedéet. Kon kay lii ñu nekk dañ ko vérifier ba mu leer ñu naññe, ñu xam ñi ñu àndal ñu ragal Yàlla lañ, ñu wekk seen boroom, ñu toroxlu seen boroom, ñu jaamu seen boroom ba seen boroom yëkkati leen, defal leen lim leen defal. Ñu woote ca yoon woowa, ay nit topp leen, ñu yar leen ci. Ba ngeen xoolee beneen méthode bu imam di utiliser, ay vidéo ñuy bokkaale Yàlla lay utiliser. Imam bàyyi na fi vidéo Hizbut Tarqiyyah, bàyyi na fi vidéo soxna jaar yi nekk Poroxaan di mokkal Alxuraan, bàyyi na fi vidéo ñiy dem di gañe concours Alxuraan yi, bàyyi na fi vidéo Muxaddamatul Xidma ñiy jàngale xam-xam ci Jumaay Tuubaa ji, bàyyi na fi vidéo daaray kaamil, bàyyi na fi vidéo lu ne ñi nga xam ne Tuubaa lañ nekk di liggéey di jëriñ doomu aadama yi, bàyyi na fi vidéo yi Sëñ Muntaxaa doon dimbalee nit ñi ci corona bi, ay vidéo ay booy yi taxawaalu naan Sëñ Tuubaa Yàlla la jël. Loolu fi mu ne nii di ko exposé ay nit ñu defee ne murid yi dañuy bokkaale Yàlla. Bàyyi na fi vidéo ñiy wasifa, bàyyi na fi vidéo ñiy laazim di xadaratul jumaa di tudd Yàlla, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ak di nasiril xaq bil xaq. Mu jël ay vidéo ñu nekk ci seen saal di wax ci Ahmed Tidiane Chérif mooy Yàlla, mu bëgg koo exposé ne Tidiane yi dañuy bokkaale Yàlla. Mais non, non, ñooñu ñoo koy bokkaale. Man boo ñëwee ci xadis yi ma wan la saxaaba boo xam ne nii yonent bi da ko daan dóor chaque jour presque ngir naan sàngara gum doon naan sàngara, ma ngi ci Buxaari 6780, jàpp leen numéro bi. Waa léegi da nga naan yonent bi moo digle naan sàngara, est-ce que wala l'islam moo digle naan sàngara? Te saxaaba la, te yéen a ñuy wax ne saxaaba yi ñoo ci gën. Dem leen ci Buxaari ngeen xool xadis boobu. Kon du caa génn ni ku Yàlla natoo mbir ba nga def ko, ku am njaboot da nga ca am ku la neex, da nga ca am ku la naqari. Waa léegi lan moo tax bu dee 1000 personnes 900 yëpp dañoo jub, benn cent ba wala moins de cent sax ñoo cay dëngal, yow nga ne par force ñëpp nii dañoo bon? Waa léegi nañ dugg ci waxaabi yi ñu xool. Wallahi bu doon ay audio kii yéen seen histoire moo salte, seen histoire deret la, seen histoire rayaate la, seen histoire génn nit ci diine la, seen histoire toroxal ay nit, rey ay xale, rey ay lu ne, mabal ay jàkka, sulli ay bàmmeel la. Te buñ leen waxee waa Daesh ci yéen lañ bokk ngeen lànk, waa Boko Haram ci yéen lañ bokk ngeen lànk, buñ leen waxee terroriste yi waa leen ma ci moo bi sax ci yéen lañ bokk ngeen lànk. Ba pare ngeen bëgg jël koo xam ne nii day taxawaalu, ngeen murid yaa ngi nii. Xam nga waa bis bi la manipulation boobu bu ko Sénégalais yi comprendre danañ nax ñu bëri, te fa ñuy yeewoo mooy metti, parce que danañ leen génne ci lu baax liñ nekk yóbbu leen ci musiba gële. Maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk ci groupe WhatsApp yi, dafa am benn waay, damay fàtte ndax sëñ Modou Camara am mu ne dafa am benn mbokk tijaan boo xam ne dañ koo dévier woon ba génne ko ci tarixa bi, mais dafay seetlu ne heure yi muy daan tudd Yàlla, surtout bu ñu jullee takkusaan ba pare, moom bu toogee ak ñoom ay match la ñuy seetaan, ay football, wala ñu nekk di wax ci comme yii rek, di jiiñ nit ñi ay bidaa, di leen jëw rek. Mu ne moom ma ngi alko, moom ma ngi bàyyi tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga xam ne yonent bi nee na maanaam balance xajut ci balance, sallallahu alayhi wa sallam aw kama xaala. Dégg nga, yow nga toog fee di seetaan ay football, waa bis bu la jëlee ci lii fan la la yóbbu? Man vraiment bëggoon naa nit ñi xalaat daal, ndax ñun ñii neex dañoo bañ lu baax ba waa bis li ñuy woo ñu bañ ci, wala ñu dañoo bëgg a dem safara. Déedéet, dañoo xam li xew. Waaye j'arrive, gars yi na keneen jël.
Mais nag Ibra, Cheikh Ibra Faty, ñoom gis nga gars yi des fois ndeysaan li ñu naan nit ki li nekk suuf bëtam da koy jege lool te du ko jàppee dara quoi, da koy woowee quoi. Pourtant gars yi définir nañ ko de. Gis nga boo xoolee sofiyanke yu bëri ñu ngi lay wax ne la leen mbaam ñuy sëf ay téere lañu, ndax ñoom liñ lay woo, liñ ci liñ ñuy woo, maanaam après dañuy dem ba ku nekk da nga yor sa téere ak sa xam-xam di lambar lambari, doo xam fan nga jëm. Ndax ñoom nee nañ mbooloo arrangé wu leen, ñoom nee nañ dajaloo arrangé wu leen, ñoom nee nañ tudd turu Yàlla arrangé wu leen ci bu bëree. Ñoom da ñoom ñooy maanaam ñoom ñooy wàññi. Boo xoolee ba ci biir ñun ñoo yokk. Waa léegi dama lay laaj ndax ki nga xamante ne moom yokk ci jëf yu baax la sax Ki nga xamante ne moom day xool di ŋàññ di wàññi, ñaar ñooñu noonu, kan moo ci nekk ci mbir, kan moo ci nekk ci yoonu Yàlla? Man loolu tamit lu ñu war a leeral la. Donc nit yoo xamante ne ñoom chaque instant ñu ngi xool ñoom nan lañ lay jéem a wàññiloowee, wala nan lañ lay jéem a créer les barrages, wala nan lañ lay jéem a tuutalee ci mbiru yoonu Yàlla. Te Yàlla ku ko xam xam ko ci générosité, Yàlla ku ko xam xam ko ci maanaam ci jikko doomu aadama yi nga xamante ni moom la ñu jagleel ci tabe, ndax yooyu ay jikkoom la, moom la jël may ñu ko, jox ñu ko, ñu koy doxee di ko defaree ci li nga xam ci di ko doxee, surtout ay nguuram yi nga xamante ni maanaam nguuram, bu ñu nee nguuru Yàlla, ça veut pas dire que ni ñu sàkkee malaaka yeeg aadama yeeg ñun ak yooyu ak yooyu affaire yooyu. Non, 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 nguuru Yàlla ci boppam, ci lépp luy dox rek am na Yàlla am na ci pourcentage am, te pourtant bu ko neexoon jël lépp. Pourcentage boobu noonu ci lay jël Iblis ñëw jël ci rusit nangam sangam, élément neutre yi tamit jël ci rusit, mooy rab yeeg jinne yeeg mooy yeneen ñi, ku ci nekk ñu jox la sa cër. Donc ñun léegi ñun pourcentage Yàlla boobu nga xam ne daf koy jël jiital ay doomu aadamaam, créer ay nguuram ci biir nguur yi, jox ko ay cër, jox ko ay doomu aadama, ñoom ñooñu noonu lañ. Mais man waxaa bi si franchement parler, mais nag gars yi buñ bàyyi de, parce que il faut ñu leeral lii, surtout yow Ibra Faty fi nga nekk jamono bi. Waaw, seen technique yooyu nekkatul sax affaire bi, nekkatul course de vitesse, course de fond la. Course de fond bi mooy lan? Mooy li ñuy nekk di ko doxee, di ko waxee seen technique. Loolu na gën a fës, na gën a leer que sax di jiital ay dem na te, parce que xam nañ ni mais xoolal tey li ñu àndee xaatimatu munaajaat bi, 5 ans ñu ngi ci topp nit, 5 ans Alpha Ba war na yëg ci kaw live naan xaatimatu munaajaat, loo xam ne 5 ans yaa ngi koy taf. Yow Ibra Faty, ba affaire bi di ibbi avant gars yi ñoom ñuy ñëw, yow leeral nga li sëriñ bi woo sëriñ bi. Xam nga ndeysaan cëru Yàlla dafa doy waar, ndax sëñ bu fekkee dafay am cëru Yàlla, mën nañ wax ni day, parce que tamit day roy yonante bi, waaye am na foo xamante ni tamit jikko Yàlla tamit bu la tegee loxo da ngay dem ba da ngay jël ay turam ak ay jikkoom. Buy wax ci dee, day wax ci dee carrément ba nga foog ni dund sax amul. Buy wax ci dund day wax dund ba mu mel ni dee amul. Sëriñ si dañuy dem ba yor jikko boobu noonu, maanaam tey bu ñuy wax ci baax, dañuy wax ci baax ba nga foog ni yow dee, yow bon amul sax. Mais bu ñu tegee bon di ci wax, da ngay naan ñii mosuñu xam baax, ndax dañ leen di génneel ay bu bon yëpp. Boroom xam-xam dëgg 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 noonu lay doxee. Loolu nag boo gisee sëriñ si di ko doxee wala ñu leen di fa qualifier, mooy dañoo amul cëru parparloo wala dañoo amul cëru tricherie. Ndax kuy tricher mooy wax ci baax di ko xamal doomu aadama, di ko xamal mbaax, di ko booleeg bon. Waaye képp koo xamante ni tricher nekkul ci moom, ci saayir laa lay wax te ci xam-xam bu gën a gàtt, wala képp koo xamante ni di wax di sóor nekkul ci moom, buy wax ci dara da koy wax ba mu mat sëkk. Yàlla jikko yooyu noonu la yor, te ñu topp Yàlla xam Yàlla yéen jikko yooyu lañu yor. Ñoom léegi ci jeu boobu la ñuy joué, foofu la ñuy dugal nit. Mooy lan? Mooy sëñ bi ba muy wax ci waxum dee, maanaam da ciy wax ba mu mel ni moom mooy Ibra Faty sànq loolu nga ubbee laaj ñoom balaa ñoom ñuy ñëw ci loolu nga ubbee, maanaam yaa ngi wax ci deewu ci génnum àdduna sëñ bi, préparé yi waajal ni muy waajal boppam ba mu mel ni yow foofu xalaat ñëpp kenn xalaatu woon ni sax sëñ bi mosoon na toog benn bés sax ba wax ni bind na lu nuroog sax xaatimatu munaajaat. Mais bi muy wax ci xaatimatu munaajaat aussi foofu mi ngi wax ci dund bi nga xamante ni Yàlla jagleel na ko, mi ngi koy wax ba mu mel ni moom boo ko dégloo ci dégloom boobu rek di nga mel ni moom dafa wax ni sax maanaam du warul mës a dee. Ñoom yooyu la ñuy jaawale, te yooyu ay jikko la yoo xamante ni sëriñ si ak mag ñi cëru Yàlla moo leen yóbbee loolu dañ ko am. Parce que jaxasoog Yàlla boobu ñu dem ba jaxasoog moom, dañuy dem ba comprendre maanaam mën nañu wax ne Yàlla bu fekkoon jëmm la dañ koy peeg dëkkandoo boobu noonu muy wax noonu, ñoom ñoo koy définir comme ñoom ay appartement la wala kër la, mais dëkkandoo weesuwul. Yaa ngi dégg, cëre la ba la Yàlla jox, cëre la ko nga nangu ko, nga xam ko. Maanaam tey bu fekkoon Yàlla dafa ñëwoon di tànn jëmm wala kuy doxee ni moom du la fa bàyyi, ndax ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee, bu Yàlla ñëwoon ci àdduna ne man de kii moo ma bëggoon, kii de samay jikkoo samay mbir, mais da leen di sélectionné. Donc ci étape boobu la sëriñ ci toll, étape boobu la sëriñ ci toll. Moo tax bu ñu waxee wala bu ñu bindee ñoom comprendre nañ de waxaa bis, mais dañuy bañ ndax soxor iñaan. Mais Ahmed Lo loolu lay tànte mënu ko, Ibnu Taymiya tànte na ko mënu ko, fan la ko mottalee? Li ñu naan moom lay moom la mottale ko dem ray ay nit. Ibnu Taymiya nangam sàngam, c'est que Albani cus mi ngi foofu noonu sànq tamit kii, mais kee ñu sant Yàlla moom mu amee ko ci Yàlla ak ci yonante bi direct lépp lu mu am. Kon où est le problème? Maanaam ñii gis nga ñii ku leen topp sax da nga dem ba yow da ngay sax mooy loolu.
Mais daal man ma wàcc laay bi, xam naa maa ngi suuf. Ibra Faati fi mu ko jàpp foofu la, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum, man maa ngi ziar ñëpp. Yeah, maa ngi ziar ñëpp, ziar El Hadj ak Ying Yang taalibe Khalil ak Momo. Momo dégg naa ne moo ni ñamaloon kii ustaas la xaw ma imam. Kontaan naa si. Leneen li may wax lii rek mooy ñoom dañuy mun dof doflu, dof doflu moo leen jàpp. Ñoom noo gën a xam ni dee dafa am façon yu bare, comme am na alamul arwaax, am na alamul barzaq, yooyu yëpp am na. Ñëpp ñoom xam nañ ko, dañuy dof doflu. Ñu si ëpp ñu si ñoom dañuy bañ sëriñ rek, sëriñ lañuy bañ ñu si ëpp. Loolu ñëpp xam nañ ko, c'est pas tabou. Dafa am ñu nekk si ñu bare dañuy bañ sëriñ si. Loolu ñu si ëpp ñooy dugg si wahabisme, ñoom ñooy ëpp ñooy dugg si wahabisme. Beneen affaire bu may wax bi mooy ñoom ni ngi am ay ni ngi def ay précédents dangereux di invité nit yi comme christianisme rek, di leen naan mun nga def lu la neex, mais boo bokkaalewul rek ça va. Genre dañ lay permettre ngay def lu la neex, ngay dugg comme xale boobu noonu nekkoon Gambie, lu mu waxoon rek, dem njaaloo, dem kii moo gën. Loolu yëpp précédent dangereux la. Loolu moo nekk ci christianisme, loolu moo tax christianisme yomb dugg. Dañ leen naan rek yow gëmal, boo gëmee Jésus rek texe nga ak loo mënte def, boo reyee nit, boo loo mënte def. Léegi loolu leen di xewal di dem ci góor jigéen yi ak ay tëggkat, fecckat ak yooyu yëpp pour rek pour am mbooloo. Loolu yëpp pour am mbooloo la. Mais man beneen affaire bi, man lu ma gën a inquiété du sax ñi ay alpha ba ay daw, ñi xam te dañuy daw ay débat. Te nit bu normal booy dugg si dara da nga ko war a rechercher. Booy dugg si dara da nga ko war a rechercher. Bu lay génne tamit si dara loo xam te ni yow fi nga nekk mais xamoo si woon lu bare, balaa ngay génni war nga gëstu si li nga nekkoon balaa ngay génni di dem si leneen fekkee xamoo ko woon. Te leneen looy dugg tamit war nga ko gëstu. Te man bu ma gisee ay nit yuy daw débat, loolu rek doy na. Kuy daw débat, man kuy daw débat rek damay xam ne ni kii taxawul si lu wóor, amul ay argument. Parce que man loolu laa seetlu, débat yëpp dañuy daw di wàcc, di wàccee seen bopp, di daw di benn yéeg. Loolu yëpp man ko koy def, kooku mënu ma ko topp. Beneen bi mooy yeneen kii xale yi bare si seen daara yi leen di jàngee ak dañ leen di brainwash, mooy dañ leen di def lavage de cerveau. Lavage de cerveau di la jàngal ñoom lu seen sëriñ yi wax, loolu rek la ñuy jàngale, duñ la wax yeneen sëriñ yi lu ñu wax. Loolu bokk na seen technique bu gën a mag, mooy su ñuy wax comme Ahmed Lo léegi suy wax, soo ko laajee question day ñëw rek répondre, mu ne la Bin Baas nee na wala Ibn Taymiya nee na, mais duñ la wax beneen, am na beneen keneen, am na Nawawi bu wax leneen. Loolu yëpp duñ la ko wax, am na ñeneen ñu wax yeneen affaire. Léegi nag loolu yëpp, loolu brainwashing lay indi, day lavage de cerveau xale yi, te xale yi xamuñu loolu. Ak ñu bare, ñeneen ñu bare dañuy def, nit yu bare léegi boo leen waxee dara dañuy dugg internet xool. Man sax dem koy def, mais lu ëpp su ma duggee internet xool seen site internet rek laay gis, ñoo xam te ni ay salafi la ñuy woowee seen bopp wala ay wahabi, ñoom rek ñoo nekk si internet bi, si Google am ay site internet yu bare, dañ fay dugal laaj di changer maanaawu hadith yi c'est comme ñoom nu ko déggee, ñoom seen sëriñ lu mu tafsir loolu la ñuy bind si site yi. Léegi bu ñëwee dugg foofu rek xool par exemple hadith buy naan kenn mënul voyager lu dul ñetti place, mooy Al Aqsa ak Mecca ak kii Medina. Ñoom bu ñu ñëwee dañuy naan kenn mënul entamer voyage religieux. Hadith bi tuddu religion, waxul dara ci religion. Hadith bi dafa ne rek mënuloo voyager. Hadith bi lu muy tere, yonent lu muy tere mooy nit bu jugee jël beneen place, nee na foofu lay jullee, bàyyi tëb ay place yu bare. Loolu la ñuy tere. Comme léegi nga dëkk Géejawaay, damay dem ba Dakar pour julli fa, exemple. Fekk yow bàyyi nga ay Jumaa yu bare amul lu la fa yóbbu. Loolu la ñuy tere. Loolu day tax nit yi di commencé di xeebaate, di dem di loolu yëpp loolu la indi. Loolu rek moo tax xadis boobu am. Mais ñoom dañ si dem laxas voyage pour ay affaires religieuses. Loolu mooy nax nit yu bare. Te xadis bi amul, wallahi amul dara si luy wax ci voyage religieux, parce que loolu suñ ko waxee du am benn sens. Nit waa këram mën na dee si digg àll bi. Ah, léegi laissez leen neex wax en 1950 suñu benn maam kaanu na si digg àll bi boo xam te ni instant bi amul dara, dara du la fa yóbbu. Léegi loolu ñoom soo leen toppee doo ko mus a dem, doo mus a dem ziyaare bàmmeel sa maam boobu, doo ko mus a def, parce que dañ la naan balaa ngay dem foofu il faut mu am lu la fay yóbbu, te àll bi dara newu fa, kon dara du la fa yóbbu, donc doo fa mus a dem. Donc loolu rek faute bu grave la seen sëriñ yi di def, te ñoom duñ ko corriger. Man loolu jaaxal na ma. Beneen affaire bi mooy il faut que ñun ñu créer ay site internet, wut ay borom xam-xam ñenn ñuy def ay commentaire ci yenn xadis yi, ni commentaire ko suñu kii borom xam-xam yi ñun du ñu gëm ñi xam te ñun ñoo ëpp borom xam-xam. Ñoom benn borom xam-xam la ñu am muy Ibn Taymiya, ñun am neen ay dizaine wala ay centaine. Léegi dañu war a def ay site di dugal tamit, di def ay di héberger ay site internet, di fay def ay question réponse, site internet di fay def ay question réponse, ay site internet di fay def ay question réponse yëpp du dëgg. Loolu moo tax man maa ngi def ay document pour dajale ay xadis ak ay passage ci ay livre, seen livre ñoom ak yeneen affaire, pour def ko ci ay document. Après xam naa ci site internet laa ko nar a def. Xëy na dinaa wut quelques nit ñu am xam-xam ni commenté si comme ça ni am suñu ay site internet. Te bu waruñu nangu tamit ñuy jël ahlu sunna di koy tuddee seen bopp. Loolu nit yi dañ ko war a di bañ. Moomu ni sunna, sunna ñëpp a ko moom. Ni lu ñuy def yëpp sunna la, lu ñuy woor, lu ñuy julli, yooyu yëpp yëpp yëpp, amul dara lu nekkul sunna. Mais ñoom dañuy jël aaki moo sunna ak jamaa di koy tuddee seen bopp. Te ñoom loolu, ñoom am na sunna yu bare duñ ko def, ñemewuñu ko sax. Ay zikr yooyu yëpp sunna la, mais duñ ko def parce que rek seen sëriñ d'accord aussi. Donc loolu rek laa amoon lu may wax di wax ni. Donc loolu rek laa amoon lu may wax di wax ni man tamit lu bare xamuma ko woon sax, mais gis naa ni débat yi leer na. Ey, fàtte naa di wax kii Khalil, bul fàtte yónnee ma sa email fekkee yaa ngi may dégg.
Waaw.
Yeah, parce que commentaire email du fa jaar, commentaire du TikTok email du fa marché.
Ok, léegi jëlal big bi bind IFSAM.
Nga ne?
Eh.
IF.
Waaye ciao ciao. À demain hein? IF comme Ibra Fati IF.
Waaw.
SAM.
SAM.
Arobase.
Gmail wala?
Non, I la.
Ah, Gmail laa soxloo de, Gmail laa la bëgg a
Arobase.
Comme Ifsam, comme Ifsam, IFSAM.
kii. Non, man Gmail laa soxla parce que document bi pour nga mun ci.
Waaw, mel la mel bi mel la.
Mais est-ce que Gmail la? Est-ce que Gmail la mooy Google account?
Non, du Gmail. Non, bi mel Université.
Amoo Google account?
Gmail, waaw, baal ma jox la Gmail bi, da ngay bind Samb Ibra Fati.
Sambu Ibra Fati.
Waaw, @gmail.com.
Ok.
Ok, jaajëf.
Fati bi Y la wala I?
Mais Y, waaw.
Y, ok.
Mais what goes around, dama laa gëj a dégg yow jëwrin.
Maa lay bëggee de, Baye Ibra, Maam Thierno, maa ngi lay siyaar de. Noo def?
Yow yaay modérateur bi, sama Baye Amar, jàmbaar dëgg ngeen, dama leen di seetaan de.
Oh, yow yaa gën ñëpp, bar Sëriñ Tuubaa, ñëpp lay bëggee. Yow yaa ñu sagal, yaa ñu sigil, bar Sëriñ Saliou. Billahi walaay.
Ah, maa ngi topp Baye Amar rek ci ginnaaw, moom mooy kilifa gi.
Xol sedd na lool ci yow, ñëpp la koy wax, ñëpp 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 bég ci yow, ñëpp. Yow yaa ngi koy gis sax.
Ngi lay bind ay message di la di la gërëm.
Walaay da nga baax De.
De yow, est-ce que tiitoo sax, tiitoo ci ñi gars yi bëggee ci yow, tiitoo ci?
Doy na waar de. Yenn saa yi rek ma dégg kilifa goo xam ne damay santaat Yàlla, xam ne ah, ndekete ñun kat ñu ngi am na ñu.
Yàlla kon xamal ni bégal nga ñëpp, bégal nga ñëpp, ñëpp a ngi xool, ñëpp a ngi kontaan.
Da ngeen a baax rek de.
Doxalal, doxalal, doxalal.
Ibra, waxaatal email bi tuuti parce que dafa mel ni kii dama def erreur wala.
SAMB.
Waaw.
IBRA.
Oh, Sam Ibra Fati, ok, dama fa Sam bu Ibra Fati nga wax.
Waa Samb Ibra Fall, Samb B.
Ok, comprendre naa léegi.
Bu benn waxaabis jël sama email nag di ma envoyé dara, dañoo saay saay. Xam leen a xam ne ñu.
Non, am na yoo xam ne si nekk ci suuf, xanaa gisoo Bambo bi? Bambo bi ngi saaga ci suuf de, bi ngi saaga, mais xam nga duma modérateur, moo tax mënuma ko muté. Gars yi ngi saaga, wax bi saaga fi de, Bambo mii, Bambo mii.
Kan la? Sambo, yow kay dama lay def modérateur, nga loo nga sànni ko ci àll.
Ah, baax na, gis naa.
Kay
Gars yi ngi saaga fi de.
dama lay def modérateur, nga buddi ko sànni ko fële.
Xaaral ma xool, xaaral ma xool, xaaral ma essayé. Bambo, yow ci yow lay njëkk essayé sama modérateur bi. Mat na, mat na, gis naa ko. Bambo tëb na. Mais Ibra Fati, xamal ni seddal nga suñu xol yi de, barke Sëriñ Tuubaa, ñëppal nga koy sedde, billahi, biir Amérique, biir Suède, biir Danemark, biir France, muy El Hadj mi, muy Momo, muy Gelawaar, muy Njaay Taalibe, muy MM, muy ñi ci suuf, ñëpp ñëpp kontaan ci yow, ñëpp kontaan nañ ci yow. Dundal, yàggal, wér. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Dundal, yàggal, wér. Jërëjëf.
Wala Gelawaar mu ngi doog a yéeg.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, Ibra Faty Njaay Ak ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax.
Gis nga Mamba ji nii nee na la.
Wax dëgg, liggéey bi moom ñu ngi ciy sant bu baax ni ngeen koy doxalee. Yaakaar naa gaa yi moom ñoo amoon TikTok bi jamono yee passé, waaye léegi moom boo gisee moom affaire bi dafa tourné. Xam naa kaddu yi moom du sori ndaxte guddi na. Di leen ñaanal bu baax a baax rek, di ne suñu Ibra Faty moom ñu ngi lay gën a ñaanal bu baax ak lu ma wax keroog rek, coono bi moom xam nañ ñaanal bu baax ak lu ma wax keroog rek, coono bi moom xam nañ jot sax fu gaa yi kiyee rek ñu ne dem leen woowee suñu Ibra Faty, waaye loolu yëpp sante ko suñu borom bu baax a baax, xam ne suñu borom moo ko nam ci yow rek, nga leeral, nga war a leeral lu bare bare bare. Waaw, loolu la rek, waaw, loolu la rek. Te xam naa yow ci sa jimu bopp sax, comme ni nga ko waxee sànq, parfois nga jot ay kilifa yu nga xamante ne foogoo woon sax maanaam sa kaddu jot na ci ñoom. Kon loolu yëpp maanaam sante ko suñu borom bu baax a baax, xam ne lii nii liggéey la, parce que am na ñu nga xamante ni yaa ngi leen di gindi, bu dul woon yow mun naa am ñoom jël nañ beneen yoon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, bañ a guddal, xam naa guddi na, muy noonu, ñu ngi déglu bu baax.
Walaay. Dëgg la de.
Waaye Bara Baye Fall, jërëjëf waay. Ibra Faty, ñëpp a ngi lay ñaanal, barke Sëñ Tuubaa. Yow da ngay seddal sama xol des fois, dama nekk ci job wala def nii rek romb Ibra Faty mu def benn vidéo, ma xool rek sama xol di sedd, barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Billahi wallahi talaahi, yaa ngi seddal xol yu bëri. Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ yéen, da ngeen a bëgg mag.
Gën a yokk barke, barke musal la, musal la ci cat ak làmmiñ, defal la tawféex ak taysiir. Billahi, dundal Ibra Fall. Billahi, dundal Ibra Fall.
Sa débat bi yow ak Baylo, macha Allah, c'est un débat pertinent. Ñaari borom xam-xam ñoo fa daje woon et tout. Donc xam naa ni bay bee passé am na benn débat moo la xawoon dominer, mais bii yoon moom tey moom Yàlla may na la yaa xaw dominer quoi vraiment. Mais bii yoon moom tey moom Yàlla may na la yaa xaw dominer quoi vraiment. Papaam ak yaayam yëpp, je m'en fous. Après yow nga ñëw nga ni ko amul droit di wax borom xam-xam je m'en fous, parce que inna al ulama warasatul anbiya, te loolu dëgg bu wër cëng la. Comprends nga foofu? Man j'étais tellement content parce que amul droit wax loolu, du dëgg. Parce que la fois passée daf ko waxoon. Après bu ñu defee débriefing, gars yi ni ko très bien, parce que yow Ibra Faty, yow da nga concentré woon si Ibn Taymiya, moom mu ñëw mu wax Ibn Taymiya yoonam nekku si genre foofu daf la dominer et c'était pas la vérité. Te gis naa ne yow ak xaadimul Quran la de, xaadimul Quran, n'est-ce pas? Kooku mooy Tijaan bi ah.
Waaw.
Bu leen ñëwee yéen ñaar da ngeen di collaborer, ànd mu a Tijaan, ngeen nekk benn comme suñu maam yi nekkee woon. Et c'est très bien, quand vous venez, vous êtes ensemble, du leen réeroo si dara, défendre xasida yi, défendre bind yi. Macha Allah, kontaan nañ trop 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 trop, wallahi lazim.
Ndeysaan.
Man moom taalibe laa rek, damay dox di wër ak xam-xam rek. Su ma la gisee nga am xam-xam, dama lay laaj. Su ma gisee bari ma xam-xam, dama koy laaj. Mais vraiment vraiment kontaan nañu. Yal na Yàlla may jàmm, yal na Yàlla bind. Ak am na ki dugg sànq, dof bu wér wala xaw ma dof bu lan.
Dof bu xel la.
Macha Allah, kooku il était pertinent. Macha Allah, il est macha Allah. Sànq moom wax dëgg Yàlla waxtaan na fa waxtaan yu leer. Xam nga man mii demoon naa ba commencé woon tiit si système bi gars yi jël bees. Xam nga le problème du yow Ibra Faty. Ibra Faty, xam nga yow kenn mënu la dugal si leneen lu kenn mënu jëndee sa xol Sëñ Tuubaa, parce que bëgg nga ko, jàng nga ko, xam nga ko, du dëgg. Mais problème bi mooy sa doom, yow sa jarbaat, sa rakk, xale bu ndaw boobu nga xam ne jàngul, xamul, yore benn téléphone am rek, dégg genre wax yi rek, qaala Allahu qaala rasul rek mu dugg si. Xam nga imam par exemple, imam seen imam boobu ñuy wax ñoom, kooku tuub bu bees la. Kooku normalement dafa war a dem jàngi ji. Waru toog fii di def ay moom la. Xam moom lan mooy argument am? Téléphone am la yor ay vidéo, bu ñu waxee rek mu jëndee vidéo yi. Xam nga daje nga yéen ñaar benn débat, mu ni la yow yaa waxoon doo wax ak moom. Taf dafa coupé téléphone am, dem jël téléphone am, woo Baylo, woo gars yi ñëw leen, parce que mënul débat ak yow. Comprend nga baax li mu la wax? Man dama bëgg nga continuer si lancé boobu. Yow foo daje ak moom doo wax ak moom, parce que du sa niveau. Comprend nga? Ay vidéo rek la yor, ay vidéo kese la tii rek mu jëndee benn téléphone bi, waaw Cheikh Tidiane moo wax lii, waaw Sëñ Tuubaa moo wax lii, xam nga. Donc Allah jazikum bil ihsan, Yàlla na Yàlla def jàmm. Et puis yow aussi ngay réviser, xam nga buñ la boo dajee ñoom rek, xam nga won leen li nga xam, et puis Yàlla def jàmm. Du dëgg.
Improviser rek, bi nga ciy nelaw rek.
Noonu la. Non, gis nga boo nekkee si dëgg, ah, Yàlla moo lay jox ay argument yu leer, xam na nga koy wax muy leer, du dëgg.
Dëgg la.
Te Baylo aussi, macha Allah, Yàlla may na ko xam-xam bi nga xamante ni xam nga peut-être que utiliser ko mu ko war a utiliser rek, mais yal na Yàlla def jàmm rek, du dëgg. Tôt ou tard dëgg rek moom mooy feeñ quoi. Vraiment ñun ñoo ngi fi Amérique, kontaan nañ trop trop trop. Sànq débat bi moom neexoon na, c'était un débat extraordinaire, tu vois. Allah jazikum bil ihsan. Léegi ñoo xam lan moo leen desee léegi, ay xuruj xarfa yi, waaw seen xuruj xarfa baaxul, tajwid bi, yooyu rek moo des léegi. Léegi jënd ngeen suba kay, suba incha Allah live buy am du Sëñ Tuubaa deer ak deewut. Loolu moom pare nañu, c'est fini.
Waaw.
Léegi Sëñ Tuubaa xam naa dañuy jëndee Sëñ Tuubaa am na tànk wala mu tànk mooy ñëw après. Waaye dee bi moom jeex na, leer na si bopp ñëpp ñëpp ñëpp, tout le monde. Léegi moom xam nañ Sëñ Tuubaa dee na ak deewut, ñëpp xam nañ ko. Donc yal na la Yàlla may jàmm. Chacha nee na la bul continuer débat. Wallahi da nga war continuer di débat, da nga war continuer di débat, parce que sallallahu alayhi wa sallam daf doon xeex ak yéefari ba Yàlla wax ko lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar. Te yow tollaguloo foofu, du dëgg.
Dëgg la.
Da ngay leeral rek. Kon Yàlla na Yàlla def leeral leer bu baax. Yàlla, allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, du dëgg.
Wallaay, amin.
Donc yan maa ngi jégalu bu baax, maa ngi dugg fii sax, bëgguma dugg si panel yi, mais bon, bu wax amee ñu toog ñu waxtaanee ko quoi. Allah jaasi bil ihsan, dégg nga. Maa ngi lay bëggee depuis Mauritanie, Mauritanien la, Sénégalais la, américain la.
Waaw.
Ok, jaajëf waay. Ak alxaaj 2.0, Allah jazik bil ihsan. À chaque fois say waxtaan dafa doon wax yu teey, xam nga ci aussi yal na la Yàlla may jàmm quoi, vraiment. Ok sama gars yi, maa ngi wàcc ah.
Jaajëf waay, kontaan naa.
Ibra Faty.
Waaw.
Maa ngi siyaaraat. Dama am lu ma doon wax parce que M M M M M bi li mu wax maanaam dafa leer. C'est que Il faut que ñam tamit, ñam El Hadj ak ñam Ibra Fall, ay ñam Ndiaye, gars yi ñu tenir compte si affaire yi, que affaire yi dafa war a dem sax ba si internet, dañoo war a ubbi ay site, def fa waxtaan yi, def fa ay exposition yoo xam ne que nit yi dinañ mën a xam, xale yi tamit dinañ mën a xam, parce que li mu wax xeex bi ba foofu la.
Moom maa ngi jégalu. Moom même tuuti ma tegal li kii Ibra Faty doon wax si Baylo, li mu juum, li mu doon weddi, xaaral ma teg ko même une minute.
Kan moo juum? Ah.
Xaaral ma yeggal.
Non, kan moo juum nga ne?
Cam ambiance nga ne kan moo juum? Man fekkewuma loolu de.
Déglu leen.
Non, kan moo juum? Waxal ba pare kan moo juum balaa ñu laa may. Kan moo juum?
Cam ambiance.
Non, nee na Baylo lay teg, Baylo lay teg.
Non, moom dafa ne yow yaa juum wala Baylo moo juum? Dama bëgg mu ko soit clair quoi.
Yeah.
Non, Baylo la wax, Baylo.
Ah, Baylo, ok.
Waaw, tegal kon comme Baylo moo juum, tegal.
Lam tanxuni muqaddamatul mawt, muqaddamatul mawt, muqaddamatul mawt.
Waaw, ba Ibra Faty, loolu laa dagg.
Waaw, fii moom sëñ bi ñoo doon débat, sëñ bi ne ko kenn du wax muqaddamatul mawtu, mawti la ñuy wax, mu ne ko waxuma loolu.
Voilà.
Moom dañ koy vaar rek.
Ah, mu nga vaar bi laa doon andi noonu rek, comme ni mu juumee noonu rek, maa ngi jégalu.
Yaayo.
Ah. Am na am na solo.
Ba pare da koy
Non, kooku moom loolu yàgg na nekk si moom. Cela veut dire que ne gars yi, comme ni gars yi di wax, nañ siy tenir compte bu baax a baax, parce que tey jii ñun gis nga sànq xel mu ki ba muy wax, c'est que su suñuy panel wala su suñuy waxtaan la yar mën a am ak teggin, parce que fii booy wax alxuraan, ki nga xam ne nii daf koy dund day naan tekk di la déglu. Moo tax sànq ba kilifa gi di waxtaan, di wax ak ñun, dafa leer si xel. L'exemple bi mu lay jox day leer, day dugg sa xol, da ngay comprendre si saa si. Mais ñoom duñ la wax lu leer, mooy lëptal bi ñuy wax, ñoom dañ lay lëndëmal toujours, si lëndëmal la ñuy dugg. Kon li kee wax tamit il faut gars yi tenir si compte tamit ba si biir internet bi, ba ñoom page yi ñu am di xale yi di dugg di xool, parce que booy léegi boo waxee ñu naan la demal Google wala demal si site bii nii, non bind leen ko nii affaire te or mun ñu xam xadis bi baax ak xadis bi nga xam ne dañ ko falsifié. Mooy comme ni imam di def bu jugee di fenn téléphone am boobu li muy teg, lu tax demul teg si nga xam ne ni ñun xam nañ la moom kooku muy teg, man xaw ma ko sax, te ba pare day jox benn voix boo xam ne benn kilifa, te man nee na du kii, du kilifa googu. Kon cela veut dire que ne toujours ñu ngi réeral nit yi, di indi ay dalil yoo xam ne kenn xamul fu mu jugee, di indi ay waxtaan yoo xam ne kenn du xam fu mu jugee. Mais nag gars yi tamit concerté wu di dugal affaire yi si internet bi, xale yi di gën a xam, mag yi tamit di gën a xam, affaire bi mën a posé si ñun quoi, si suñu côté, incha allah. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jaajëfati, jaajëf. Xam naa ma xool yeneen gaay yi, sama batterie bi sax wàcc na. Dama di yokk. Waaw kay, taalibe Bamba, bismillah. Abul Hasan al Ashari.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jot na de. Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum.
Di rafetlu jataay bi, di sant sëñ Xalil ak ñim àndal liggéey bi yëpp, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ni liggéey bi demee, ndax it wax dëgg Yàlla sunu xam-xam bëriw ci, waaye lu nu yàggoon doon rêvé la. Yaakaar naa mos naa ci waxtaan ak sëñ Cheikhouna, ndax it yàgg na maa gis lii, ndax it dama daan topp kii depuis YouTube seen yi ñu defoon alxuraan ak sunna yañ ca daan nekk di def, te boobu amuñu woon kenn ku lu cay ku cay tontu. Cheikh Baye fa nekkoon boobu ak sëñ bi Mbuub ak sëñ Pa sëñ Bëggay nu moot Cheikh Tidiane Gaye ak ca rakk ja nu mooti Baye Xaali, ñu leen di topp. Ma gis nit ñi ay mag lañ, te xaj na ñoom seen jot léeg-léeg xaj na du leen ko, te ñii ñi ngi am ay xale yoo xam ne ñu ngi ñëw di continuer.
Di fas yéene lëntal bi ngeen commencé lii moom dañoo daf fekkoon moom wax dëgg Yàlla nu amoon ci yéene lool ci lu mel noonu. Moo tax mu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla taxawul leen yéen ak ñi ci saytu ñëpp, Yàlla defal leen tawfeex, gën a leeral seen xam-xam ak seen xel yi ba tontu yi di gën a leer comme nañ koy gisee nii. Wax dëgg Yàlla bu ñu doon toog di dégloo moom kon ba léegi jeexoon na bu baax bu yàgg. Yal na Yàlla dolli leen a jàpp. Jërë ngeen jëf.
Amiin, amiin, amiin. Jaa jëfati, kontaan nañ. Al Ashari.
Asalaamaaleykum. Waaw.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar wér.
Ñu ngi lay ziar sama sëriñ Cheikh Ibra Faty, ñu ngi ziar lu bëree bëri, sant bu baax, alhamdulilah.
Naka taw?
Maa ngi lay ziar bu baax, di la sant bu baax a baax ci débat bi ko doon def sànq. Débat bu fekkee ma ko sax, waaye sànq lay gis extrait yi quoi ci yeneen gars yi compte yi. Débat bi ci guddi la fekk, mais maanaam comme yéen ñi nga xam ne da ngeen di débat ci live tons yeeg yooyu, maanaam wahabis moom daa bëgg chaque jour di nekk ci benn bayit rek focus ci. Bi may seetaan sa débat bi ak Alpha, dama gis ne moom ci kii bi rek la bëggoon a wax, maanaam ci bayit bi rek bëggul woon a génn, parce que xam ne day bañ a génn def faux pas, day bañ a génn dugg ci yeneen téere yi, bu ko defee nga téye ko foofu, du ko mën a indi. Stratégie boobu nag moom la ñu doxee bayloot. Gis nga ko bayide ba do bu xel duggee ci yeneen téere yi di indi nan la borom xam-xam sufiyanke yi di faram fàccee dee yi, de façon dee yi am. Ay gis ne bëggut a génn bayit yi parce que xam ne bu génnee mën naa def faux pas, parce que téere yi dof bu xel di tudd sax maanaam moom xamu ko. Donc loolu nag yéen ñi nga xam ne yéenay débat, yéenay parfois tamit xam nga boo débat ba ca biir nga ne ko lii nag di wax ci ay jëmm la, maanaam di wax ci bayti Sëñ Tuubaa, donc loolu wax ci jëmm yi la. Da nga naan ko masala yi comme ni ko Xaadim Njaay di defee. Xaadim Njaay gisoo ab bis dégg naa ko mu ne xaw ma noté na lu mat 30 xaw ma 40 points yoo xam ne sofiyanke yi ak salafis yi dañ ci wuute. Léegi pour xam-xam génn, masala yooyu ngeen war a teg ñu débat ci, comme ay bidaa, ay istiqaasa, ay tawassul, maanaam débat yooyu mooy tax xam-xam génn daal. Waaye da ngay gis ne wahabis moom day bëgg a ñëw rek ci sa bayti sëriñ naan la lii, yow nga tontu ko lii, mu ñëw waxaat naan lii laa wax. Loolu du xam-xam du génn. Li tax ñu ragal dugg ci masala yooyu nag, parce que masala yooyu ku jàngut bokkoo yoo xam ne la ay téeméer, ay junni siècle yoo xam ne borom xam-xam bind na ci ay téere. Loolu ku liiru téere yi mënoo cee wax dara. Waaye lu mel ne ay biddaa fi da ngay gis wahabis yi fi ne biddaa mën nañoo toog seen kaw laay naan biddaa bu rafet amul, mais ñemewuñoo jàkkaarloog borom xam-xam débat ci, parce que xam ne lu sax la. Ba ñenn ci ñoom sax dañ koy saxal. Habiballah ba ko Xaadim Njaay tàncee ci layo dane am na, dane sax na. Kazalika Muhammad Taha tamit bañ ko ci tàncee da kaa saxal. Ñu bari ñoom bu leen borom xam-xam tàncee rek dañuy saxal, daane bi nangu na ne biddaa xasana am na. Masala yooyu duñ ci nangu di débat, waaye dañu bëgg di ñëw naan la sa sëriñ wax na lii, yow nga tontu leen, ñëw waxaat. Loolu nag yéen ay war a bàyyi xel boo léegi bu leen débat, surtout live bi amee doole noonu, bu leen demee ba ca biir nga ne léegi nag lii mu dañ doon wax ci jëmmu nit, léegi nañ dem ci cadre général, maanaam yéen masala yi nga xam ne dañ cee wuute ñun ñaar, mooy masala yoo xam ne entre sufiyanke ak salafiste dañ cee wuute. Léegi ñu teg masala yooyu débat ci, bu ko defee nga xam ne dañuy jël temps 10 minutes jox ko kee, jël 10 minutes jox ko kee, kenn ku ne indi ay argument wam. Bu ko defee loolu mooy tax xam-xam génn. Waaye bu fekkee dañuy débat ci ay jëmmi nit naa ay sëñ bi nee na du dee, sëñ bi ne loolu xam-xam du génn. Waa te loolu position boobu wahabis lay arrange, parce que moom du génne benn téere, day toog rek boo heure bu ñu ko joxee tax mu indiwaat bay di comme bay loo ni naan lii sëñ bi li mu wax dafa leer, kullu nafsin, maanaam loolu du fa mës a jóge. Waaye bu fekkente ne débat yoo xam ne ay masala yoo xam ne la borom xam-xam wuute woon nañ ci lu yàgg-yàgg, bind ci ay téere yu bari, comme lu mel ne ay bidaa, lu mel ne ay tawasul yooyu nga xam ne comme yéen ni ngeen koy defee di génne ay téere di ko wane, loolu arrangé wul wahabis, parce que amul xam-xam, amul njàng mu ko may mu mën dem ci téere yooyu di ko génne. Donc moo tax yéen li ngeen débat ñoom lay arrangé. Moo da ngeen war di parfois di imposer ne masala yii lañ wuute, masala nangam, comme ni ko Xaadim Njaay defee noté ko, masala nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam dañ ci wuute sufiyanke yi ak salafis yi, nañ ko teg ñu débat ci loolu, bu ko defee xam-xam génn. Waaye chaque fois da ngay gis ñoom ci bay di rek lañ bëgg di yem ci débat, te bay di sax boo leen laajee lu ko jiitu ak la ci topp xamuñu ko. Parfois dañuy dégg kenn ci ñoom wax ko rek, ñoom ñëpp ñu jël ko di ko répété. Te loolu li koy waral mooy am na alpha ba génn demoon na génne benn waxu Baye, nee na daa wax ne sax waxu Baye Niass te loolu du waxu Baye Niass. Après bi ñu ko vérifié, mu dem jël ci benn téere, xaw ma Mouhamed Tahir Mayguer yi la ko jëlee, xaw ma ñëw def ci vidéo daan ne Baye Niass nee na xaw ma benn, je ne sais pas, benn Fàtt naa nu ko waxee ci daal.
buur. Benn buur bu ñëw Ibrahima Salim.
Waaw, dafa xaw ma dafa sëy ak benn jigéen boo xam ne Tijaan la.
Te ko nangu ci jëkkëram di njaaloo ak moom ba dee, Yàlla dugal ko ci àjjana. Xam nga loolu Xam nga fen yu neex yi.
Yàlla dugal ko ci àjjana. Loolu xel da nga nangu sax, maanaam wax jooju boo gisee commentaire yi nga xam ne kii li mu wax, commentaire yi ñëpp dañ naan wala ak fi mu waxee ne Baye Niass da fi Baye la waxee ne Baye Niass da doon ñaan Yàlla pour nekk Yàlla, ngay xool commentaire yi nga xam ne lii xelliwut, ndax ngay gis commentaire naa ko nan lay ñaanee Yàlla nekk Yàlla.
Man kay li ma metti mooy Wahabis yi ko dégg di ko gëm, maanaam mu leer na la kii li muy wax nii maam xel sax nanguwu ko, ak Baye Niass ni mu amee xam-xam ak nim non.
Waxi ndox la. Mais da ngay gis ba ko Alpha ba defee, da ngaa gis Baylo da ngaa dem reprendre def ci vidéo ma seek sax nga xam ne ak liif fanaanu ci bopp bi, xamut ak liif day gëm day taxaw.
Moom ab Ndax moom bi muy wax dane an inna Ibrahima Saliou, xam nga an na lañ bind, moom xàmmewut inna, xàmmewut anna, xàmmewut li ñuy liggéey.
Sànq sax maa ngi xool bi ngeen doon débat ci tawajjuhahu, moom mu ne tawajjuhahu la, yow nga ne ko tawajjuha moom moo nekk ci kii bi, te tawajjuha moom moo nekk ci xasida gi. Maa ngi gis mu naan naxu kii, xam naa loolu bëggoon a génn thème bi noonu parce que fi mu ko téewoon dafa baax. Yaa ngi ko doon leeral ne moom nanguwut débat parce que ñemewut a débat, parce que li mu bëgg rek mooy toog ci bay di wax. Yaa ngi koy dégg mu naan la lu dul lii duma ci wax. Ça veut dire que loolu ki la ñuy toog bu fekkente ne kuy xalaat la dana xam ne ñii sëñ bi liñ taxaw dëgërut. Koo xam ne yow ci ay waxi jàmbur rek nga bëgg di débat, bëggoo teg masala yoo xam ne yu xam-xamee la ngeen débat, parce que te ku am xam-xam loolu nga war a bëgg. Xanaa yow da ngaa gëm ne bidaa xasan saxut ci diine, ñun sufiyanke yi dañoo gëm ne dafa sax ci panel bi toog noonu. Xanaa boo ñëwee yow li nga war a njëkk a proposé mooy bidaa, ndax sufiyanke entre sufiyanke ak salafiste seen divergence, maanaam li ci ëpp, maanaam 90% yi ci bidaa xasana la reposé wu.
Wallaahi.
Léegi ci loolu lañ war a débat, ndax bidaa xasana sax na wala saxut, loolu lañ war a débat. Maanaam bu ko defee loolu bu leeree rek li ci des lépp day leer.
Man ko ñoon de pare nañ, buñ pare woon tey jii de pare nañ.
Waaye bidaa xasana da ngay, parce que bidaa xasana dafa leer de, sëñ bi ni ko borom xam-xam yi saxalee dafa leer, alxuraan ci boppam sax da kaa saxal.
Wax dëgg Yàlla, saxaaba yi saxal ko, xadis saxal ko, Ibnu Taymiya saxal ko, Muhammad Ibnu Abdul Wahab saxal ko,
ñëpp nga saxal.
Waaye Imaam Ahmad saxal ko.
Dañ koy daw, moo da ngay gis ñoom ci jëmm yi rek la ñuy jéem a wax ci jëmm yi, waaye same ñu dugg ci masaayil di ci wax xam-xam. Wax daal macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen moom macha Allah, xam naa ne ma naan bu leen fi nekkuloon mu ñaaw daal. Macha Allah, yow sëñ Xobay Drab bi ñu ngi leen di sant bu bëree, ak sëñ Ben Basir rek ñoom sëñ Seex naa ñu ngi leen di sant lu
Man waa ji di bind lu ko neex lay bind ci turam bi borom bee jaaw bi.
Man Man moom yàgg naa ci TikTok bi, waaye damaa xool bi ma ne comme que man du ma wax sax ma créé compte yu bari laa créé di dugal seen wax yi rek yéen. Imaamul mutakallimun ba sànq maa ngi lay ci tagge ci waxu bayloo bi vaar bi ko vaar, donc xam naa li lay waar boo amoon jom dootoo wax ci panel.
Man kay tey wax na benn xaayida, benn règle ci naxwu boo xam ne nii tur sii mu ne sii gi damir la daal, xam naa da koo jàppee comme mallaka nii, nga xam ne noonu weqaaye gi day nekk damir ci day dugg, maanaam mallaka nii day dellu ci Sëñ Tuubaa.
Ba ma bayloo maanaam day problème mooy daa jàngut, ñi topp ci moom jàpp ne daa jàng, moo tax du bëgg a daanu, du bëgg a daanu force bu xam nga keroog bi ngeen di waxtaan ci ay am na xadis bi ngeen doon waxtaanee na ba xam wér na wérut, la mu doon wax ci naan ay xan-xan yooyu, règle yooyu kenn benn borom xam-xam ji moom moo ko créé, moo ko créé.
Kay doy Na waar.
Naan j'ai démontré ay ree dafay jàpp bu koy déglu, c'est démontré que li nga wax du noonu.
Saa yoo koy dégg muy wax loolu fépp, maanaam dafa bëgg di rassurer ñum àndal rek, moo tax mu naan wax naa ko ba mu leer, toj naa ko yooyu.
Moo tax macha Allah
Xam nga booy wax bëgg rassurer ñi nga àndal bu ñu am gàcce loolu
waaw, maanaam bañ a daanu rek moo tax nga naan mu naan c'est démontré nangam nangam, su ma koy déglu ay ree daf may jàpp, waaye ku am xel tuuti da nga xam ne wax dara.
Léegi moo tax bi ma ko indilee waa ji ci Buxaari xamatul lu muy wax, moo tax ñu dagg xoola débat ba fa la yàqu. Ma ne ko saa yi de Buxaari indil na koy xaddis.
Ño gis nga ñoom parfois dañuy yéeg panel boo xam ne sax borom panel bi ñoom lay faral, mais du tax ñu indi fa lu leer. Da ngay gis ne sëñ bi maanaam dañuy dugg fii génn fii. Panel la. Maa ngi leen ziar bu baax, xam nga maa ngi tëj sama micro, déglu leen. Jaajëf waay sëñ bi.
Waaw, gars yi baax yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Xalil Rahman sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax.
Saa yow fi nga inspiré sa tur yi, fi nga inspiré sa tur yi, man daa jaaxal.
Yow sagu Yow sagub lislaam nga, sagub yoon bi yow ñëpp.
Kii fan lay jëlee turam yi muy andi nii?
Tur yi xorom la yar.
Yaa ngi réccu baax
Lépp ngeen bëgg a tooñ waxaabis yi rek.
Non, xam nga yow sagub lislaam nga te sagub yoon bi, wax dëgg fa Yàlla. Beneen bi may ñëw aussi mooy que ni yow débat woo pour Alpha Ba, Wala mais ñi nekk ci suuf, ñi nga xam ne ñooñ lay lëntal, ñoo tax ngay yéeg si yenn live di wax ak moom. Mais bu doon yow ak yenn murid yi kase, moom jaral la bouger di yéeg si yenn panel yi. Mais nag comme nag dafa dem ba am benn ñàkk fula ak ñàkk fayda, ñu waxaa bi si mën a taxaw si yenn live di wax yenn wax yi. Kon il faut que ñenn yi yéeg fa tamit leeral, te gëm naa yéen loolu moo tax ngeen di ko leeral. Beneen bis topp mooy que ni bu ngeen seetloo, ñoom seeni wax yëpp dañuy ñëw di sosal suñuy sëriñ ay loo xam ne waxuñ ko, te yéen loolu ngeen di dem di leeral. Ndax tey ji loolu ñuy sosal suñuy sëriñ, di yéeg si ay panel yu am ay 2000 personnes di fa wax wax yoo xam ni tey ji ku amul dégg-dégg da ngay naan Sëriñ Tuubaa wala Seydi Hadji Malick wala Cheikh Ahmed Tidiane nekkul woon ci alxuraan ak sunna, te fekk na ñoom li ñuy wax, li nga xam moom la ñuy wax ak li am ça fait deux. Kon il fallait que yéen boroom xam-xam yi ngeen yéeg si panel yu mel noonu di leeral. Loolu dañ leen ci santaat bu baax a baax, di leen gën a encouragé, di wax ni ñoom fu ñu taxaw di yàq rek, yéen bu ngeen fa mënee yéeg leeral tamit, yéeg leen ngeen leeral, ndax boo fu ñu yéegee ñoom dañuy daw bàyyi leen fa. Kon yéen mujjee panel yi wala li ñu mujjee def mooy fexe ba ñu wàccee leen. Kon saa su ne kon yéen aussi seen message mu ngi jàll. Maa ngi tuub nag baax di jégalu sax si guddal bi.
Mais ñëpp lay laaj ni instant yi dama lay laaj yow fan ngay jëlee sa tur yi, fooy jëlee sa tur?
Waaw, yow naa la ko wax ci suuf. May xaar la prochain débat. Xam naa prochain adversaire mooy docteur loo xam naa moom dina ñëw moom. Comme sukk yëpp ndaw nañ. Waaw, moom dina dëggal boppam nag ñëw.
Docteur kay dàq daw ñëpp. Docteur kay day sacrifier ñoom Omar Diallo di leen yebal ci télé yi, kaay yi leen làpp rek. Kooku Sayer Ba.
Asalaamaaleykum sama sëriñ.
Maaleykum salaam, ñu ngi ziar de sëñ.
Siyaar naa la, kontaan ci yow bu baax.
Ziar wér.
Waaw, man de dama doon kii rek, ñaari point rek laa seetlu woon quoi, parce que mooy boo débat ba pare rek nit yi ñëw naan la bul yëg seen panel yi, bul yëg seen panel yi, loolu du kii. Parce que démb wax dëgg si Yàlla, boo ñëwul woon mu ñaaw, parce que ñoom ñoo fa nekkoon di lëntal lëntal yu garaaw, te ñi fa yéegoon yëpp amuñu benn argument pour dindi loolu. Yàgg nañ fa nag, yàgg nañ fa nag. Tey jii ñëpp mën nañ naan waa bul yéeg seen panel, bul yéeg seen panel. Ñoom dañoo jël benn stratégie, benn seen stratégie moom mooy waxatuñ si seen panel parce que kenn dematu fa. Donc dañuy dem ci panel yi am nit yi, dañuy am dem ci panel yi am nit yi, bëggal jaxase foofu noonu, attirer nit yi ba pare nit yi topp leen. Donc dafay jaadu yow ñu mel ni yow wala dof bu xelu, mu baal ma si kii bi, dof bu xelu, ñu mën a yéeg ci panel yooyu noonu pour dindi li ñuy wax. Parce que bu ñu ko deful rek, am na ñoo xam ne mosuñu dégg wax bi, xamuñu laa la. Am na panel yi, am na ñoo xam ne xamuñu laa la, day dégg rek naan waa kii li ñuy wax xam, parce que li ñuy wax dafa xaw a leer, dafa xaw a leer, dafa nekk fen boo xam ne nekkul dëgg. Mooy day ñëw naan la alxuraan ak sunna, ku dégg alxuraan ak sunna dalay jaay, dalay jaay. Ñu ñëw commencé yàq sëñ yi, yàq li jéem a yàq li sëñ yi def, li fi sëriñ yi liggéey. Léegi nag donc day am importance ce genre yi nii ñu yéeg foofu noonu leeral ba nga ñëwee affaire dafa leer ba pare dafa am contradictoire. Beneen affaire, man dama seetlu wahabis yi ñoom danoo mel ni ñoom danoo jàpp ni man seen problème du problème sëriñ sax, ñoom danoo jàpp ni Yàlla, ñu baal ma ci kàddu, Yàlla dafa xaw a tële quoi, maanaam dafa defar àdduna bi ba mu mel ni mu mel rek, mu dem toog fenn, mu dem toog fenn daal di yónnee ay nitam naan leen surveiller leen ma nit yi quoi, wala li mu wax rek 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 si alxuraan bi kese loolu rek leen war a kii. Parce que boo dégloo bayloo démb mu ngi lay jéem a sax moo koy ba nga naan sëñ bi ni mu dëkkoog ni mu dëkkee ak Yàlla xaw ma affaire noonu, muy wax waxu ay appartement. Ñoom daal dafa mel ni Yàlla dañ ko jàppee benn nit boo xam ne moom day dem dëkk ci benn appartement nekk fa ak sëñ bi, wala mu nekk kii ba naan Yàlla nan la war a dëkkaale ak sëñ bi nii ak nii ak nii. Yàlla moo ne maa leen gën a jege seen buumu xol yi.
Vraiment.
Kon tey jii booy julli lan ngay def? Da ngay jàkkaarloog Yàlla. Kon tey da nga naan dañ naan nit man mii nga xam ne jànguma sax, jàng sama jàng demeewul noonu sax, xam naa ni tey jii bu ma nekkee sama kër man kese di julli wala ma toog rek, maa ngi dëkk ak Yàlla.
Wallaay.
Man mii maa ngi dëkk ak Yàlla parce que maa ngi def ay mbir yoo xam ne maa ngi naan kii mu ngi may gis, ki ma defar, ki ma moom sàq ma, mu ngi may gis, su ma defee lu bon xam na ko, su ma deful kii, su ma defee lu baax xam na ko. Mais ñoom danoo yàgg, man daal loolaa yaakaar, danoo jàpp ne Yàlla xam rek dafay defar àdduna ba pare dem toog archi, mënatuñu dara. Fi mu toog mooy si kii si kaw, dem toog ci kaw, mënatu si ñun dara. Loolu lañ yaakaar moo tax.
Doy na waar.
Day xaw a bidon quoi, seen argument yi sax day xaw a bidon. Mais nag bul fàtte Alpha Ba tamit démb wax na ni, wax na ci kii bi de, nee na Touba dañ ko toxal de, wax na ko de.
Nee na.
Nee na Touba kii bi nu mu tudd ay Kaaba gi dañ ko jël yóbbu ko Touba, waxaat na ko de.
Wax na ko fa.
Ah, wax na ko kay.
Oh, boobu fekkuma fa.
Waaw, boobu fekk la fa moom, mais wax na ko ba muy bi muy garaawal. Xam nga ñoom day garaawal, sëñ bi wax na lii, wax na lii, wax na lii, di seeti garaaw ba ne Touba, sëñ bi sax nee na Touba dañ ko toxal, mak Kaaba gi dañ ko toxal yóbbu ko Touba, moo tax murit yi duñ dem Touba, wax na ko.
Astaghfirullah.
Non, waxaat na ko, waxaat na ko, loolu moom jaaraat na si. Maa la dégg sànq nga ne daw na débat boobu noonu, jaaraat na si. Et que waajooju moom, wax dëgg si Yàlla, man démb dama gis ni ku bidon la quoi, ku maanaam ko xam ne parce que ñëw rek ne man ci lii laay wax ak ni ñuy imposé panel bi démb nag moomuñu ko, mais damay ragal ni imam, dama ragal ne dafa fay, xaw ma nu mu demee noonu, mais dafa ragal ni.
Man kay commencement bi dama laaj lu tax yéegu leen, ñu ne ma dañuy laaj 10 000 francs par personne.
Waaw.
Te même boo yéegee wàccaat, bala ngaa yéegaat da ngay joxe 10 000. Man de man damay dem yéeg sama yoon nekk. Par ma yéeg.
Maanaam Ibra Faty, Sarr doguma la sax, mais boo déggee ñu naan Ibra Faty bu mu yéeg si panel yooyu noonu, maanaam ñoom man mii lañ waxal, man la Tons waxal, ma ne ko waxtaan bi moom Tons mu d'accord, ma ne ko waxtaan bi du suñuy sëriñ, ñoom seeni sëriñ. Moo tax ñu ne Ibra Faty bu mu yéeg, parce que débat bi c'était pas Sëriñ Touba wala Maam El Hadj Malick wala néeg ni wala kaatu wetu wala du woon loolu. Ñoom si seen sëriñ lañ waroon teg, ñoom ñu leeral, ñun ñu dajji. Loolu moo nekkoon débat bi.
Waaw, gis nga léegi nag.
Moo taxoon ñun ñu ne leen Ibra Faty, parce que tey jii boo xoolee ndongo daara ak sëriñ, am na foo xam ne sëriñ day toog yónni ndongo daaraam na ko ne sama ndongo bi kii naa ko, ah wóolu naa ko, na dem waxtaan ak yéen. Bu demee ba dëgër nag, no sëriñ bi ne ndongo li kaay même ma leeral lii nii. Maanaam ñun Ibra Fall loolu lañ ko fa doon soxlaa.
Waaw, mais ñoom noonu lañ def, ñoom si boppam.
Am loo xam ne
Moomoo may ma rek, ñoom noonu lañ def. Xam nga lan la, imam kan moo fa nekkoon di lëntal ba mu yàgg mu indi doomu xawma lan, doomu imam, doomu Alpha Ba, ba mu yàgg Alpha Ba yéeg. Te ñoom ba ñu ñëwee, li ngeen wax noonu, ñoom nekkuñu si de, ñoom si sëriñu kii lañ, suñ sëriñu tarixa yi lañ nekkoon.
Waaw, moo tax nag, moo tax ñu ne nag affaire bi débat bi warul woon am. Contexte débat bi loolu la woon.
Waaw, mais bu amul, xam nga la mooy problème bu amul, ñoom dañ fay toog di lëntal. Xam nga Alpha Ba bu yéegee commencé lëntal, di xoola, di seppi sëriñ bi fu mu yaakaar ne sëriñ bi kii na fa, jaxase na fa rek, ñu ne xaaral ma seppi lii, xaaral ma Garaaw, loolu mooy li garaaw.
Sëñ Ibra Faty, yaa may dégg wala?
Asalaamaaleykum.
May ma tuuti, maam lu wax sëñ Ibra Faty léegi yaa ngi moomoo comme que tons xaw na leen xam ne léegi yéen bu ngeen fa yéegee da ngeen koy jéem a proposé ne ko ñu waxtaan ci Muhammad ibn Abdul Wahab ba xam rek.
Mais loolu la ñu waxante woon kii mardi. Lundi.
Non, loolu loolu boo ko waxee sëñ bi, loolu boo ko waxee ñoom duñ yéeg.
Lundi loolu la ñu waxante woon.
Alpha Ba mu ngi noonu yéeg na, Ibra Faty ne ko kaa ñu wax ci, kaa ñu wax ci sa sëriñ, mu ne du ci wax. Ñoom duñ ci wax, ñoom dañuy tànn li ñuy wax.
Mais même Même moom bu yéegut, mais Ibra Faty moom dana fa mën a leeral, wala Ubaydu ku yéeg man fa leeral, parce que loolu jàppoon nañ ko fi jamono bi Elas di doog a kii quoi, daan taal live yooyu. Mais Ubaydu jamono jooju daa fekkoon mu arrêté woon TikTok bi quoi, mais ñëwaat na léegi. Moo Ibra Faty bu ñu fa yéegee nii, parce que Muhammad ibn Abdul Wahab ñoom bëgguñu ko laal, parce que Muhammad ibn Abdul Wahab histoire am dafa takk deret lool lool sax. Léegi ñoom di ko ñoom duñ bëgg ko laal, te loolu buñ ko leeralee rek dana te ñoom dañuy wax ne topp ñu ko, waaye fi mu ne boo ko laalee seen xol yi di metti. Donc da ngeen di proposer tons loolu noonu, après ngeen dem fa yéeg waxtaan ci loolu. Bu ngeen fa waxtaanee ci bu ngeen toogee tuuti, da nga gis ku yéeg ci yéen ci ñoom di ko jéem a weer.
Ok, moo tax ma ne leen gis nga keroog Ibra Faty bi mën na maa seede, dem nañ ba ne comme Ibra Faty dafa am examen jour boobu, dañ ne nañ woowee Xaadim Njaay, comme moom maîtriser na ñoom seen sëriñ yi. Mais Xaadim Njaay, le problème mooy que moom tam jour boobu d'accord na, mais dana am xel tam si tons, parce que reewaan dem ak yooyu. Man xam naa ne gars yi yar gi leen, c'est yar gi ñu am si ñoom, duñ ko bëgg partager keneen, beneen leneen di feeñ si ñoom. Moo tax mu ne woon bu débat bi amee moom dina ñëw, mais fekk tamit moom tamit mu jàppoon si même jour boobu, mu ne man journée bi yëpp ba 23 heures du ma libre. Kon ñoo xam ne amoon nañ ñaari ngànt si ñaar ñi nga xam ne ñoom xalaatoon nañ leen si laa ne woon gars yi, kon soit na bàyyi ñëw wala keneen ak keneen ay ñam xaadim alxuraan wala affaire yooyu noonu. Mais après gars yi dañ ne non, na leen bàyyi bu suba.
Yow
Léegi nag suba ñoom ñu ñëw bettuñu.
Yow proposé waat ko rek ne ko tey moom thème bi Muhammad ibn Abdul Wahab la, maanaam qui était Muhammad ibn Abdul Wahab ak lan mooy pas-pasam, histoire am lan la ak lan la daan def daal. Maanaam loolu boo ko proposé Ibra Faty ak Sëñ Ubayd Rabbi yëg ak ñoom benn Basir ñooñu, Buñ commencé wax rek ñoom da seen xol yi loolu duñ ko mën a maîtriser. Da nga gis ku yëg parce que live Alaaji loolu la amee woon. Dañ doon waxtaan ci Muhammad ibn Abdul Wahab, ñoom bi ñu yégee, bi ñoom xobay di yégee di leeral rek ak ñoom Ibra Faati, da nga gis ñoom Habiballah, ñoom si ñoom dañoo tàmbali di yéeg di weddi, mais bi ñu weddi après dañoo toog xam ne affaire yi enregistré leen, ñu daal di wàcc dem. Donc mais
Waaw, man nag bu ma gars yi joxee ndigal rek ma proposé ko, ah, bu ma gars yi yëpp joxee ndigal buñ d'accord.
proposé Ñaar yam, soit da nga koy proposé ñu waxtaan ci Muhammad ibn Abdul Wahab, wala mu ñu teg ay masala, maanaam masala yoo xam ne dañ cee wuute, maanaam pas di ñëw naan ay bindu Sëñ Tuubaa bi lii, loolu xam-xam du génn, parce que ñoom dañuy féete wala laaj rek, maanaam masala bidaa par exemple ñu waxtaan ci, wala masala yi nga xam ne dañ cee wuute entre sufiyanke yi ak wahabi yi, maanaam masala yi nga xam ne dañ cee wuute nañ ko teg ñu waxtaan ci.
Baax na, incha Allah.
Waaw. Ibra Faati, maa ngi lay nuyu tey nuyu mbokki taalibe yi déglu yépp, di jéggalu nag ci li ma doon nuyoo yu bari yi yépp rek, bëgg gu ma bëgg Ibrahima Faati mi, di ko sant te di ko gërëm. Li may wax ni li ma gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy li ko Yàlla nootal jamono ak ñooñ jamono ña ca gën a baax.
Ndeysaan.
Man nag dinaa xaw a wuuteeg Momo, ndax Ibra Faati nay dugg ci panel yi, ndax am nañu koy déglu te mu ngi ñuy dimbali ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Damaa defe ne bu dee gis-gis kese la, man dama d'accord na dugg fépp, donte dañ koy ñàkke teggin ñoom garaawul, waaye am na lu muy dimbalee ñun murid yi. Man Moustapha laa tudd, maa ngi Italie, waaye barke Xaadimu Rasulullahi ni ma ko bëggee Yàlla rek laa ko séddale. Wóor na ma wóor Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ne man damaa gën a yéemaat Sëñ Tuubaa ci jamono ji, ndax lépp luy support lu ay nit mën a jaar ba bëgg a lëndëmal mbirum lislaam, Yàlla dogal na Sëñ Tuubaa yar na, tàggat na ay ndaw yoo xam ne danañ ca mën a dugg leeral ca loo xam ne. Te man li ma yéem, bu njëkkoon dañoo jàppoon ni murid yi jànguñu, mais xoolal jamono ji ci bépp support foo mën a dem ci àdduna bi di nga fa fekk murid yi ñu wane loo xam ne ci xam-xam da ngay defe ne lii moom dañ du sax lu ñu jàng, dañ koo tànk rek sol leen ko ñu naan ko. Barki borom Tuubaa. Ibrahima Faty, maa ngi lay sant di la gërëm ci turu mboolem kuy jullit tey murid wala sax muy suufi yu te nekk fii ci Italie. Barki borom Tuubaa, damaa gën a yéemaat suñu borom ci xam naa ne yomal xiyaam bu Yàlla jëloon caabi àjjana jox ko murid yi, ñëppay dugg àjjana. Ñoom amuñu problème mu siis kenn ci àjjana. Ndax yow ak Cheikh Baye Niass ak sëñ Xaadim Ndiaye Kayar dama leen topp. Démb débat bi ngeen doon def ca Tons, maa ngi doon déglu lépp lépp, waaye ndokk Yàlla bi la fa sunu borom dugalee. Ñoom nag liñ lay wax yow bu mu lay intéressé, fa xel ba yow li ngay dajjee li ñuy wax, ñun ñoo ngi koy déglu te mu ngi ñuy dimbali. Ndax du ñëpp a mel ni ñun wala du ñëpp a mel ni yow. Dañ du maanaam saa bu ñu waxee fukk ñoom ba nar a détourné fukki nit, xamal ne yow saa boo duggee ba def ak ñoom débat, wax leen li seen sëriñ wax, dajji dindi seeni mbir, am na juróom-ñett ñoo xam ne di nga leen delloo si waat. Dinañ xam ne ñii nii dañuy manipuler rek. Maa ngi sant suñu borom man bi ma Yàlla booleeg Sëñ Tuubaa te dëgëral sama ngëm, waaye yokkatuma. Waaye maa ngi sant Yàlla bi Yàlla leeralee sa xol yow, dugal li ci support yi, ndax mënoon nga ne jàng nga, xëy na am na loo xam yemale ko sa bopp waaye yemale ko ñi la gën a jege. Nga xam ne man ci ñi la bëgg laa bokk, waaye man ak ñi bëgg lu baax lépp, waaye man d'accorduma nga gàddaay seen panel yi dee ci dugg. Luñ la mën a wax it, Yàlla na Yàlla defal la xolu muñ. D'accord naa du la naqari ni nga ko muñ, waaye xamal ne yaa ngi liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ci panel yi, deel dugg. Loolu moom sama ngëm-ngëmu bopp la, bu dee mën naa nekk deel dugg. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, tey baalu ñëpp ak te di la ñaanal sunu borom mu dëgëral la. Yàlla na Yàlla defal la xam-xamu fadlu taxsiis, Yàlla na Yàlla defal la xam-xamu jagle.
Amiin waay.
Mooy bu Ci daraje yonent Yàlla Muhammad, ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb Nooru Daara yi, ci barkeb mboolem xasida Sëriñ Tuubaa yi.
amiin.
Man sama xol dafa sedd ci yow, mu bëgg la lool nag ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ngir ni damaa yéemaat Sëriñ Tuubaa, billaahi barke Alxuraan, damaa yéemaat Sëriñ Tuubaa ci jamono. Xamul tax mooy jamono bu jot bu ñu naree lëndëmal mbirum sëriñ bi, Yàlla dana tàggat te yow damaa jàpp ni sunu borom ci la la boole, maanaam fàgguteefu sëriñ bi nga. Loolu man maa ko jàpp.
Alhamdulillah.
Yàlla nag moo xam lu nëbb, waaye man maa ko jàpp. Mooy na nga xam ne doonatoo Ibra Faati nii rek, Ibra Faati Sëriñ Tuubaa nga, Ibra Faati murid yépp nga. Loo mën a yokk sa xam-xam yokk ko. Am na ñoo xam ne yaa ngi leen di dimbali ci yoon wi, ndax fi kilifa yi war a ñu ci bari fi ñu war a taxaw, yaa ngi fay jàppe, maanaam am na foo jàppe ci yoonu murid daal.
Comprendre nga? Te lépp loo gis mu dem, kii day jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fee. Fi nga jàppe fii la. Yàlla na la Yàlla suturaal nag, dolli la kàttanam.
Amin, amin, amin.
Kàttan lam defaloon Seydina Omar, defaloon ko Aboubacar, defal ko Seydina Aliyun, Yàlla na la ko defal, defal ko Seydina Ousmane. Mboolem luy ngëneel ci ñoom rek leen Yàlla yanoon ca yan ba, ñu doxal ko ci islam.
Amiin waay ndeysaan.
Yàlla na la sunu borom téyel yan bi yow it ba nga yóbbu ko fu kawe njort ci daraja alquran, te musal la ci bépp gàllankoor ci daraja yonant bi.
Amin, amin,
Lay jéggulu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Tey jéggulu moomoo nag, xëy na wuute nañ xalaat. Moom dalaa bëgg, moom it bëgg gi moo yegg foofu, moo tax mu bëgg nga xaw a kii, waaye del dugg. Man sama ngëm-ngëmu bopp, man damay liggéey di la déglu, barki borom Tuubaa. Waaw.
Jërëjëf waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kontaan nañ baax a baax.
Jërëjëf.
Amul solo.
Amiin waay.
Amul solo, amul solo.
Kontaan nañ. Waaye slogan yow ci loo ne?
Mais slogan mi ngi def une minute, une minute de, xaw ma nag lu mu bëgg wax.
Est-ce que yéena wu ma ñaanal gaay ne nii kat depuis 22 heures laa ko taaloon, heure Sénégal ba heure bi. Ah.
Ibrahima Fatou, même ma ñëw suuf sama wuy leen ma, maa ngi ziar yéen ñëpp. Nuyu woon naa, yaakaar naa. Oui ma yéen sama gars yi suuf, yéen depuis 22 heures ba fa taal live, yéen nekk suuf par 200 personnes. Live bi pourquoi mu nekk tapité mu ak waxuma 1 million, 2 millions war na fa àgg bu yàgg.
Non, non.
Lii nii dafay dimbali compte bi lu bëree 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 bëri, parce que dafa am ay signal yoo xam bu ñëw comme c'est que rafal la, day xeex ak compte bi. Bu taalee live bi nii taf suñ première période nañ fi ci tapate bi ak kër wert ci commentaire yi, live bi tap tap ak 1 million. Depuis mu taal ba léegi, 22 heures ba léegi, heure bi tape place bi waroon naa romb fii bu yàgg. Ak gars yi yéen ñi ci kaw tamit di leen fàttali yéen suuf di leen yee gars yi bu ñuy nelaw di leen yee pëng pëng ñu leen ngeen tapate live bi. Da ciy am solo trop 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 trop. Day tax comme live bi day gën a viral, ñëpp mën kaa suivre. Taxaw leen ci bu baax waaye heure fàtte bala ngaa fay nag xaar gars yi tap tap ko mu àgg fii sax xam naa ñu sonn ko trop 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 trop, mais may ko gars yi rek s'il te plaît, voilà.
Te damay jàpp quelque temps tuuti, man mën naa continuer nii kay, mais xam nga rek.
Si bi xam naa sonn nga.
Non, damay jàpp nii ay kii yaa ma gën a xam.
Mais sama gars yéen Wuy ma yéen ñi gisul yéen ñi gisul yéen ñi gisul daw alpha ba démb, dawi démb yi yéen ñi ko gisul, bu ngeen demee Iraat di ngeen ko gis.
Waa El Hadj. Waa Xelcom xanaa
Sama gars yi tamit en plus tamit yéen ñi ci suuf alpha ba daw na. Waaw, am ñoo xam ne nañ modifier seen compte tamit bind alpha ba daw na. Du fii waxalaa couleur du débat ak Ibra Faty moom, loolu ñëpp xam nañ ko moom. Dem na Iraat ngeen daggal ma vidéo bi fi mu dawee waxet man maami Amène Ndiaye ma. Yow xale yi la xamal yow il faut nga changer version tuuti, bàyyi nga bàyyi ko ci mbaam Amène Ndiaye ma nga jël alpha bi pongal mi. Parce que tuuti joomul benn njëriñ comme que pongal maa daw waxatuñ bàyyi voilà.
Ay kiyeti.
Mais waa Xelcom tapote leen, tapote leen kii bi live.
Waaye bi kiyeti de Ma ngi may sànni ay affaire mi rek, xaw ma ay xeer la xaw.
Saa yi taal live sax da nga maîtriser gut de ma la dégg nga xale boo xam ne nga bloqué bu nga def modérateur far bloqué ko.
Dama kaa miite boole ko, dama kaa miite boole ko ba nar koo signalé far gis signal ma ne la.
Mais sëñ Ibrahima
Sëñ bi sa panel bi panel mag la war sa panel bi panel mag la war.
Mooy jaaxaan rek.
Sëñ bi yow xanaa xamoon ne wax bi ñoo gën a siiw.
Boo amee del tal la.
Sëñ bi Sëñ bi yow xam wax bi ñoo lay gën a siifur.
Ñu ziar ba. Waaw.
Ñooy ëpp ci panel bi de. Aka ñu laa bëj mais dëgg rek am solo wallahi ba nekkee daa neex.
Wallaay.
Alxuraan ak suna ji set wicc.
Waaw.
Ji set wicc.
Amul lu amul saaga kilifa.
Campagne bi
Waaye alxuraan ak sunna ñett tafit moom nekk ci bokkuñu.
Yow gis naa benn campagne bi def nag di la jéem a diaboliser, maanaam di taf sa ay photo wala di indi sa ay wax, surtout ku mel ne benn waay. Waaye man damaa bëggoon sax ngay bañ di dem sax di ca jéem a commenter rek yooyu. Benn waay moom nga xam ne da jàngut. Léegi yow li nga xam moom mënu koo dindi, moo tax li muy jéem a def mooy jéem a utiliser wàllum réseaux sociaux yi pour dem di la montasal, di la di utiliser intelligence artificielle pour di modifier say wax.
Man tamit dama ciy gis sax yooyu quoi. Gis naa ko tamit Xaadim Njaay Maam yi yéen xam ne mënu leen yooyu lay jëmal.
Ah yooyu de yooyu addiya la rek. Yooyu fa
Gis naa ko mu taf Xaadim Njaay tamit français. Naa ko yow Xaadim Njaay jàngul français, daa jàmbaar rek, moom arab la jàng. Yow boo ko corrigé woon ci arab daal ñu mën a wax, waaye koo xam ne yow jàngul français, moom daa jàmbaar rek ba bind loolu lépp, te li mu bind xam nga ko. Waaye li gën a yéeme ngi noonu, koo xam ne jàngul français ba pare bind, yow mi jàng français nga xam li mu bëgg a bind. Dem sëñ bi Taf ko di ma subhanallah, loolu ñàkk a jàng moo ko argument.
Wallaahi. Xaadim ab donga daara la Faale wut yooyu de.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaar baax si
Xaadim de faale wut yooyu, ab donga la de.
Njaay taal bi hélas gaa yëpp ñu leen siyaar bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax. Ñu defaati jàmbaar dëgg
Jigéen kii naan compte yi dina lëg ba.
Jàmbaar nga de, gaa yi ñoo nekk ay bëy rek, kenn xamul lañu noonu def ak ñoom. Seen làmmiñ ñu rëy lañu yor rek. Imaam kan ak bayloog démb kii laa la partagé live bi, xam naa boobu kii te nga mais ma ngi alpha ba taj laa ko partagé. Am alpha ba moom xam naa ne bu ñëwee doo xam-xam, moom occasion yi lay wër. Benn waay bu mel ne man rek ku xamul dara lay wër, moom ay jéeg yi daal lay wër, moom jéeg lay debal. Waaw, jéeg débat, jéeg lay débat. Mu daal bu gisee jéeg bu xamul dara moom jël la commencé laa ñaan di lay laaj mu imaam kan yam. Imaam kan démb bi mu jommee mu commencé naan waa ji ban tafsir la nekk, ban tafsir la nekk. Man ko taa yéegal, yéegal taa, yéegal taa. Moom xamul dara, moom mënut a liir, xamul benn tafsir boo ko mënu caa dellu ba pare bëggub débat. Loolu moom jaaxal ci waxaa bi. Bu fekkee ne da ngay débat kay, da ngay xam ne ngay débat ak lu mu doon. Yow jàngoo, xamoo, yow boo kee da ngay woote wàllu ceeb bu doon keneen wax kee moom xam naa lim fay dem bëri na moom. Imaam kan nit ku bon a ngi noonu, wallahi bon nit gënu koo yées. Dangay xool xamoo ba pare lu bon rek ngay wax, sa gémmiñ gi lu bon rek ngay wax. Yow koo xam ne yow sa dund gépp da nga ne da nga koy nekk ci njaalo ak mooy Yàlla ba am 40 ba am 60 ans, ah ba pare tourné waat di waxaat lu continué waat, yaakaar ne na da ngaa tuub ba pare ci lu bon rek nga continué di wax. Man dund ko man daal mbiru waxaa bee jaaxal na ma.
الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
Mbiru waxaa bee jaaxal na ma, waaye ay alpha ba moom wallaahi xasim bu fu mu la fekk fu mu la fekk laa wax, fu mu la fekk de daw, kooku moom leer na ma moom.
Waaw.
Ba ma la partagé live bi xam naa alpha ba moom fu mu la fekkee day daw, ndax xam-xam matiwu ko, moom day sos di dem rek. Bay di sax ni mu koy waxee du jaar yoon, tekk ba jaarul yoon. Man mi xamul dara sax mu ko déggee nga xam ne kii li mu wax amul fenn fu mu koy teg, ndax day wax pare yokk ci sos yi boppam. Xam nga li gën a bon ci waxaabiya dañ lay sosal. Li gën a bon ci wax débat waxaabiya, ñoom seen débat, ñoom seen lépp stratégie lañ ko bëgg a def. Ñoom au lieu ñu def ko ci xam-xam ak dëggu ak ragal Yàlla, déedéet, ci lépp ci stratégie lañ koy teg. Maanaam su commencé débat tuuti dañuy commencé di la déglu yow sa biir wax ki lañuy wut fu la nga am rek jéem laa sosal. Toujours yow la ñuy déglu rek pour jéem laa fexe fu la sosale wala fu la nga am sa biir wax te koo wàcc. Ñoom loolu dong mooy seen débat chaque jour. Mais wallahi xam-xam moom mu feeñu fa, feeñu ci ñoom, du feeñ ci ñoom, ci du feeñ, ndax ku ragalul Yàlla moom sa xam-xam du wér. Ndax xam-xam ci leer lay dox ak ragal Yàlla. Ñu amuñu leer, ragalul Yàlla, moo tax seen xam-xam moom du fees. Ak sos nag moom dana fes ñëpp ba moom koo ci léegi mu wax. Man nag am na question yu ma doon laaj moom, da ngaa dégg naan jullit, yonent bi dana jullit du fen, te waxaa bi daa boole di fen di sos. Kon ñoom lan lañ doon? Loolu jaaxal na ma moom, jaaxal na ma lool. Ndax yonent bi mu dana jullit du fen, ñoom nag moom boo waxtaanee yow tuuti daan la fenal, daan la sosal, dana la waxal loo waxul. Loolu nag jaaxal na ma moom seen débat lool. Mandarga moom daal wax mu mandarga moom lu mu doon moom. Da jaajëfal baax Ibra Faty, di la encouragé bu baax, di la encouragé bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan, wér ak xéewal. Barkeb Sëriñ Tuubaa, barakallahu fiikum.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sëñ Ibra Faati Njaay, slogan El Hadj, what goes around, Momo doomu Pikine, sëñ Abu, yéen ñëpp maa ngi nuyu bu baax baa leen siyaare.
Ñu ngi lay siyaar bu baax taat bekkeetu, ñu ngi lay siyaar.
Nee naa ko démb bi dama
Yàlla ko ziar.
Waaw, maanaam démb dama gën a am finde ci njort bi ma amoon. Mooy lan? Mooy Imam Kane dafa def complot ak Tons. Man loolu daf maa leer, ndax dama suivre Maanaam événement yi nu mu fa demee. Imaam Tons def na imaam modérateur, imaam di wàccee nit ñi ak di jël nit ñi. Démb bi Ibra Faati wàccee, imaam moo ko wàccee. Samay demande sax, imaam ci jëm boppam moom moo ko refusé. Kon man dama am ay preuve ci li may avancé. Imaam dafay complot ak Tons. Xaw ma nag lan mooy xew ci suuf, xaw ma dañuy fayante ci suuf xaalis, je sais pas, duma si antu ci côté boobu noonu. Waaye li ma leer te leer mooy ñoom ñaar dañuy def complot, gëmuñu dara. Waaw, ndax bu ñu gëmoon dara itam seeni débat yëpp du mel nii. Léegi nag démb nag li xew démb gis nañ ko, mooy lan? Mooy Alpha Baltazar Maroc dafa daw. Lan moo ko fa dugal ci live boobu noonu? Uniquement intérêt, maanaam benn ay question yu yomb rek, question réponse lu bëggoon def, mel ni kuy jàllale QCM. Waaye nag nit koo xam ne dafay woote dëgg warta daw débat, dafa war a dëggal boppam, ku nekk ubbi téere. Man nag comprendre ma nag li tax maanaam ñu sofianke tout le temps ñu ñuy ubbi téere di wane. Waaw, gisuma gis benn wahabis mu ubbi téere, taal caméra, ubbi téere, wane ba pare firi. Man loolu musuma kaa gis ci débat live. Yaakaar naa ne côté boobu noonu nag, incha Allah war nañ see mën a jël ay matuwaay, changé ko. Nga xam ne léegi képp koo xam ne ñooy débatante ak moom, moom aussi muy ubbi téere, loolu moom dafa war a nekk par force. Waaw, interrogatoire muy noonu. Merci beaucoup Pape. Interrogatoire lu bëggoon. Léegi bi si topp moom mooy gis naa ni xeex bi dafa commencé jël beneen tournure. Mooy lan? Gars yi dañoo sonn, wahabis yi dañoo sonn. Léegi dañuy dem léegi si panel yi nga xam ne foofu la ñuy toppee cas pour jàllale seeni ay message. Dañoo xam ne léegi moom mënatuñu wax ci xam-xam. Du coup, de ce fait, li ñu jëm a def rek mooy jàllale message ci panel yi nga xam ne foofu la cas yi di amee, mooy panel yu 2000 personnes, ay 3000 personnes. Loolu tax ñu dem si live Tons, yaakaar ni maanaam mbir mi ñun mën nañoo yëngal. Déedéet, ñun mën nañoo yëngal dara. Liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn mënu kaa yàq. Du ñoom ñii ay brebis galeuses yii nii, du ñoom ñoo koy yàq. Benn dañoo tuuti sax pour def ko. Kon bi si topp mooy incha Allahu rabbi maa ngi réfléchir léegi nii ci benn stratégie boo xam ne yaakaar naa ni buñ ko implémenté moom dana def bruit bu baax a baax, dinañ yàgg liw de wahabis yi, dana def effet. Maa ngi koy réfléchir, dama koy dogg ci suuf tuuti rek, mais léegi mu ñëw incha Allah. Di ngeen gis beneen Taalibe Quiétude boo xam ne 4.0 la. Xam maa ngi gis El Hadj 2.0, mais bi di ngeen di gis Taalibe Quiétude 4.0 incha Allah.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Waaw, Ibra Faty, gars yi dafa jàpp bu keneen mënee doxal. Xam naa mi ngi si Alxuraan bi wala si xasida yi. Njaay El Hadj wala what to go.
Ah non, Ndiaye kay moo war a jël. Ndiaye boobu ba léegi jëlagul. Ndiaye.
Ah Non, Ndiaye kay moo war a jël. Ndiaye boobu ba léegi jëlagul. Ah non, Ndiaye kay moo war a jël. Ndiaye boobu ba léegi jëlagul. Ah non, Ndiaye kay moo war a jël. Ndiaye boobu.
Koy imam kan da ngay écho de.
Waaw, koy imaam kat kay.
Sëñ Ablaye, sëñ Ablaye, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi dégg ba sëñ Abou.
Yow.
Koy imaam kat kay.
Asalaamaaleykum, maa ngi tuub de, maa ngi tuub de, sama joriñ yi. Maa ngi tuub, man damaa def demande bi bàyyi téléphone bi noonu. Maa ngi leen di ziaral bu baax.
Nag man nag gars yi xaw ma ne woon ne nii ngeen sadigee nag. Bii nag moo si desoon.
Non.
Bii moo si desoon.
Moom waa ji Waa ji fan yi kenn waru koo wàcc, fan yi sonal nañu waaye di loolu.
Wallahi, wallahi, non.
Mais maa ngi leen di ziaral bu baax, di ziar Ibra Fati, di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi.
Yàlla Yàlla ziar.
Waaw, Yàlla na la saa borom taxaw gën la dëgëral, barki maam Thierno Birahim. Moom daal sant nañ bu baax a baax. Yéen borom xam-xam yi da ngeen ñu dimbale, parce que man moom maak ñoom depuis Facebook la woon, maak ñoom Alpha boobu, ñoom ñëpp xàmmee nañ ma depuis Facebook la woon. Ñun amuñu xam-xam, mais ñun ñoo yor parti corona bi, ñun ñooy raag ak ñoom ci hors terrain yi. Mais yéen moom ak xam-xam bi ak leeral bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ak se nu mu tuddati waaye ñoom sëñ Xaadim Ndiaye, dof bu xelu, ñoom Ben Bachir, ñoom ñëpp, yéen ñëpp daal, yal na leen saa borom kàttanal, barki maam Thierno Birame. Yéen a ngi liggéeyal sëriñ bi liggéey bu doy waar. Waaw, loolu daal laa doon kii di leen ziaraat na bu baax nag. Jaa ngeen jëf, tawfeex.
Waa Ndiaye, bismillah. Wala Ndiaye dafa nekk si job bi boo mel dafa jàpp de. El Hadj, gars yi ñu ngi lay bind si suuf rek.
Dafa jàpp, dafa jàpp moom mooy yow ay ca barkelu, barkelu, barkelu.
Non, non, kii dama def rek. Gars yi dem.
Man waa ji tuura bi di nu mu ko tuddee di koy imam kan.
Kii amul jom sax. Wallaay kii amul jom sax.
Joriñ waa jooju daal luñ ko def baax na. Imaam kan kay luñ ko tuddee baax na. Waa jooju xaj sax moo ko gën.
Ay foo jëlee tur bi?
Bi kay inspiration bu ñëw démb la.
Non, li waa ji di wax, xoolal démb moom moo ne toos, parce que man boobu yëguma si dara, parce que man wax naa ko gars yi tamit. Gis nga, bu leen nit waxee dara, dañu siy bàyyi xel. Man nee naa leen affaire modérateur, affaire yooyu noonu, man nekkuma si affaire yooyu noonu. Man gaan bi def na ma ko te man yëguma sax, parce que boobu man maa ngi déglu rek. Mais nekkate moom kaas na affaire bi ba naan toos waaw mo kii moomoo mi nga def nii, kii dindi ko, dindi ko. Ma jékki-jékki si ak rek gis na man même su ma dugalee demande sax saa daf may rejeté si saa si. Ma ne kii moom la quoi, mais garaawul. Man ma ne comme gars yaa ngi fa rek, man garaawul, naa déconnecté wu, xam nga, man tëdd, parce que fii ak 3 heures de temps war naa yeew. Mais li lay wax rek, comme li waaj di wax, affaire yi c'est un peu louche par rapport ak ñoom. Yow ne yow wax nañ nga ne non, doo ko def, yéen ñaar laay def. Ma ne daal, ma ne non, man bugguma moom bu ko def, doxal keneen. Yow nga dem def ko, mu nekk fi def yëfu imbécile am yooyu, di wàccee nit yi, di yéegal ñii, di dugal gaay mi nii ak affaire yooyu noonu. Non, day na war quoi. Man Sénégalais da lay jox kàddoom ba pare, après retiré kàddoom. Li gën a bon si doomu aadama, da ngay joxe sa kàddu, après retiré waat sa kàddu. En vertu de quoi?
Bul fàtte Loolu ci jikkoy naafeq la bokk de.
Waaw, dégg c'est vrai parce que yow wax nañ Wax nañ ma ne la nag yow munoo arbitrer, parce que gars yi xam-xam la ñuy wax.
Ku bëgg xam jikkoy naafeq ñett ñett la.
Ah mais yow su ma la nee munoo arbitrer, munoo arbitrer, dama nga ut keneen koo kii nga ñëw teg ko si kaw. Ñun bañu ñu lool, mais yow nga bëgg naan da ngay arbitrer, arbitrer boo xam non non gars yi man daal gars yi moom daal mi ngi noonu. Mais moom imaam na dem, na dem rek moom, na dem rek, du koy yor sax du ko xam. Gis naa la suuf, gis naa la suuf. Man yow li ma lay ñaanal Yàlla rek, génnal 18e bi rek, damal ay 93, defal ma benn vidéo mu ndaw na ma maa ngi nii 93, di nga xam ne police 93 ak police 18e bokkuñu.
Ne ko na dem ci 9-3 bi de, na dem ci 9-3 bi moo ko gënal De.
Ñoom du fa dem. Foofu da ngay woo police, xola ñu laaj la ñan ñooy xeex, nga ne non, ay kii lañ, ay nit yu ñuul la, affaire la. Xola ñu ne leen d'accord, ñu ngi ñëw, duñ ñëw. Wala nga dem di porter plainte, xola du la sax faal, dañ naan la waaw bind leen kii ne affaire fii ak 100 ans doo dégg. Déglu leen baax li ma leen wax. En France, diggante naar ak nit ku ñuul wala affaire bu ñuy xeex, xanaa nga jël ay avocat ñu présigne affaire yooyu noonu, dugal si presse bi affaire yooyu noonu. Mais si suuf ko kese, plainte bi du jug, du wàcc, du dem fenn, parce que dañ ne. Mais bu nekkee tubaab la, non, balaa 24 heures gars yi dinañ la woo wala ñu xool ni ñuy def ak yow ak jéem laa kii. Mais noir ak noir, looloo tax du génn foofu noonu, parce que du jëm xam nga ay noir, ay tubaab ñoo fa nekk. Mooy loolu. Aleykum salaam.
Taalibe bi keetit ay bismillah.
Waaw, what goes around.
Yeah, barkelu, barkelu ci kàddu gi, yaa ngi doon wax lu am solo billahi moom.
Waaw, maanaam xam nga moom macha allah, moom wax na lépp. Moom maa bu doon moom dong la moom, xam naa ni imaam du des Paris. Mais imaam, keroog wax naa la maanaam boo bëggee ay affaire xeex, da ngay dem Saint-Denis. Gis nga Saint-Denis, boo demee côté Pierrefitte noonu, Pierrefitte sur Seine, am na benn stade, benn stadium boo xam ne kenn nekku fa. Gars yi di nga fay jouer foot à 17 heures, waaye après kenn du fa nekk. Maanaam bu dee am nga fit rek, da ngay dem foofu noonu. Xam nga ñoom Ibra TV, gars yi di léeg-léeg dañuy dem ci stade yi pour di def ay MMA. Foofu ngay dem, nga indi say gants MMA, dégg nga, ñu xool noonu ngay def daal, yaa ngi dégg. Mais toog sa ginnaaw téléphone yi, nekk fii di këli këli nit ñi, loolu ñun noonu ñu fréguen ñeente ñun suñu néew si. Waaw, xam naa ni côté boobu moom incha allah dinañ si, voilà, duma wax nag, Yàlla baax na. Léegi li ma bëggoon continuer rek moom mooy waxa bi si. Bon, am na enregistrement yoo xam ne war naa kaa génne, Muy démb ñaari boy wahabis yoo xam ne dama leen doon interroger ci sunna. Comme ñoom dañuy woote woo sunna, yaakaar naa képp kuy woote woo sunna di ko yuux di ko bàqu, war ngaa mën a xam la sunna wax, nga koy jëfe, nga gëm ko. Léegi booy yooyu noonu nag posé naa leen question ci sunna, mënuñoo tontu. Incha Allah naa génne enregistrement yooyu noonu, ma won leen ni ki nii ñëpp, képp ku fi nekk fii ci biir TikTok bi naan day bàkkoo sunna, day topp sunna, yow xamoo dara ci sunna. Sunna boobu noonu gëmoo ko, da nga koy mbubboo, maa ko wax. Te incha Allahu rabbi audio kii bu génnee, enregistrement yi bu génnee, yéen ñëpp di ngeen ruus, yéen wahabis yi da ngeen ñàkk fayda sax. Ñàkk fayda weesuwul ngay woote sunna te yow gëmoo ko te doo ko jëfe. Mais lan mooy sunna? Xanaa nag nit kuy woote woo sunna war nga kaa mën a dund, waaye nag tënkal bopp noppi nit ñi matin soir, matin soir, man sunna ca kaw nangam nangam, sunna kërëb kërëb, te yow suñ la laajee sunna yi sangu set sax doo ko xam. Buñ la laajee tari ma suraat al mulk sax doo ko mën a tari bu baax a baax. Waaye yow nag si sunna war nañ kaa xool de, voilà. Kon nag bàyyi leen caaxaan yi, bu leen ñu sonal, bu leen ñu fatt. Yéen ñëpp incha Allah on va vous régler votre compte. Il faut juste patience rek incha Allah. Jërëjëf.
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله أستغفر الله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله العظيم.
Ndeysaan. Maam Thierno, da nga bëgg fay? Waaw, kon muy baax.
الذي لا إله إلا هو.
What's going? What's going? Est-ce que doo dem tuuti? Que doo
Sant Serigne Touba moom dugg na léegi, mën nga nuyoo ñu
Nañ jox Tuba.
Waaw, bismillah.
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw.
Man Chouaïbou Diop la Touba.
Ayo, bismillah. Abo Madiana. Abo ñu ngi lay siyaar.
Ñu lay ziar
Daanaka sax alhamdulilah, am mbégte lool rek ci Waaw, Xalilu Rahman Ben Basir ba Sëñ Tuubaa li ñuy liggéey Sëñ Tuubaa moom Yàlla na Sëñ Tuubaa taxawal boppam.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci ñoom lool bopp. Ñu ñaan daal suñu borom daal suñu université bi daal balaa yàgg dara ñu am milliard ñu mel ne Xalil Ibra Faati, milliard ñu mel ne Ben Basir, milliard yu mel ne Xaadimal Quran. Woon na Sëñ Tuubaa yi bëggal ngeen murid yi, bëggal ngeen mboolem ahlu tasawuf. Woon na Sëñ Tuubaa kontaan nañ ci yéen te xam-xam bi itam wér na, rafet na. Léeg-léeg nit day bëgg a dugg waaye toog déglu gi daal nga day dàq. Nan xam ne ñu ngi liggéey Sëñ Tuubaa ci jullit ñëpp nag, ñoom waxaabiti yeeg ñëpp ñu ngi leen suivre. Waaye nag saa su ne xam-xam bu leer bi ñuy indi rek moom daanaka wax dëgg Yàlla kiimaan la. Waaye Yàlla na leen suñu borom taxawal boobu. Man daal kontaan naa lool ci Xalil. Xalil na xam ne ku sopp la, contact bëgg naa ko lool ak moom nag. Abonné compte am yëpp abonné naa daanaka mook Ben Basir Xaadimal Quran. Ñooñu daal xam naa ne kuréelu ahlul xam nga nu ma leen di waxati rek, ñooñu daal kontaan nañ ci ñoom. Xanaa bëgg rek ñu ngi déglu topp live yi, xam-xam yi wax dëgg Yàlla daanaka toog déglu sax day dàq, ndax ñi yéeg xam-xam yi ni indi daanaka looy soo yéegee daanaka loo waxaat yi daanaka day ak waxaat lay doon rek. Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool. Ñu ngi leen ñaanal Sëñ Tuubaa mu taxawul leen boppam. Ñu ngi ñaan ci barkeb ahlu tasawuf daal Yàlla defal leen ndam lu kawe ci lii ni ngeen ne nekk mu gën a jëm ko kanam. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ. Xalilu Rahmaan nag moom bëgg naa contact am lool, moo Ben Basir ñu ngi liggéey Sëñ Tuubaa ci.
Alhamdulilah, ay ca yónnee ko message ndeysaan. Baye Abo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaye billahi ndeysaan Xalilullah mii de ku baax ku baax a baax.
Maanaam Bu ma dégg groupe bu ma yéeg damay kii ba sonn, waaye du ma mën a fexe ba mu dégg sama kii moo Ben Basir.
Ndeysaan.
Ñoom rek laay seetaan daanaka, ñoom rek laay déglu, ñoom rek laay topp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loo ubbi ci téere yi boo génnee daan la wax loo xam ne boo demee rek da ngay gën a kontaan.
Da nga koy message mu yónnee loolu numéro am, message ko ci suuf, message ko yónnee loolu numéro.
What goes, dama gis benn vidéo Ibra Faati boo xam ne Moo ngi doon corriger Baylo ci xasida Soxna Ilaahi. Léegi xanaa ma barkeelu ci Soxna Ilaahi.
Ibrahima Khalil ngay wax wala Ahmed?
De suñu sëriñ bi Ibra Faati.
Waaw.
Ne ko
Nga ne kan la doon corriger? Ibrahima Khalil la doon corriger wala Ahmed?
Bàyyil, bàyyil, bàyyil loo, bàyyil loo.
Man xaaral ma tëj sa micro bi.
Moom la doon corriger. Léegi bàyyiloo, bu fekkente ni yaa ngi may dégg, xaw ma cancre nga, xaw ma doo cancre, waaye daal lu si mënti am yëpp, dégg nga, maanaam Soxna Ilaahi du sa morom, dégg nga. Xanaa ñu barkeelu si rek, incha Allah.
Ayca, ayca, tegal, tegal loolu ñu barkeel.
صان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي. صان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحوليا. قصيدتي فقد قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. قصيدتي فقد قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأخزاه المليك. محا توجه النصارى الله يا بلا إله إلا الله. محا توجه النصارى الله يا بلا إله إلا الله. Barke Sëñ Tuubaa.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.